Cheikh Talla Sylla ci marché Ndar wala ci goxu Mbaaj. Waaye di nuyu itam ambassadeur Nourdine Kane, di ko ndokkeel ci bisam boobu mu génne barki démb, muy gan googu ko Yàlla joxoon, mu doon gaaw bi nu génn. Ñu ñaan Yàlla doom ji, Yàlla na ko Yàlla def muy mag, Yàlla nu fekk njëriñam. Waaye nag di siyaar bu baax tey màggal sëñ Sidi Mbàkke borom xaas, di ko jox wàccuwaayam ci taxawaayam bu rafet ak taxawaayam ci yéeneem ak i bokkam yi nga xam bi ni ñoom la présenté fii ci réew mi. Mbooleem kuy sëtu Serigne Touba rek, taxawaayu sëñ Sidi Mbàkke fii ci Ndar moom lan lay xoole. Mat na sëkk, tubaarakallahu. Yàlla na Yàlla matale léppam, yéeneem ci umma bi Yàlla na ko Yàlla mottali. Di siyaar sunu waa kër sëriñ, waa daara Taysiir wa Asir, kër baay sëriñ Mor Diop Alxuraan, daka nekk ci bopp ba di Seex Muhammadul Xayri, ni koy ñaanal tawfeex ak Taysiir. Waaye noonu ñuy siyaare sunu xarit, sunu sëriñ nag, imaam Jibril Diop, moom itam di ko ñaanal fànn googu yam féete ci daara ji te di ci jàppale waajuram bi ak magam ñi. Yàlla na ko ci Yàlla defal tawfeex, defal ko ci ndam. Ku mu jàngal Yàlla na nga mokkal, boo mokkale Yàlla na nga dégg ci barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu lañ koy siyaar, di siyaar docteur Manta, waaye di siyaar nag sëñ Ablaye Diop ma ca lebar ak mbooleem fu daara soqi ko te bokk ci daara Taysiir te nekk ci Sénégal. Ñoo ngi lay siyaar bu baax a baax. Wala rawatina nag ñi ne ci biir kër ga, ñoom sëñ Daam ak Baye Fallu, Baye Mor, muy sëñ Ousmane Fall, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax. Ak sëñ Moussa, ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax moom itam. Di siyaar nag ñi nekk ci biti si Ndar, mboolem fu tund pànke yépp rek, di ci jiital nag ahlu Touba génn gépp, waaye rawatina Baye Alxaaji Banda génn, ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax, jël siyaaru dëkk bi yëpp teg ci loxoom, moom ak imaam ak mbooleem koo xam ne bii rek yaa ngi yeewoo ci dëkk boobee. Di ci jiital itam sunu wayjur muy ajatu soxna Ngosa Mbeng, di ko ñaanal wér ak wérle ak njaboot ga yëpp ak ñi mu seqal ëtt ba. Ñoo ngi siyaar ñëpp. Waaye di siyaar ci imaam Alhaji Mouhamad Fall Sall, imaam ratib nekk fële ci Mirina Sall. Ngeen baal nu ci baat bi, soj meenu xaw a tënk. Waaye noonu lu ñuy siyaar itam waa daayira Nooru Daarayni bu Tuuba Raw, jëwriñ ji di Seex Samba Sanoor moom sëñ Murtada moom Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul, ak soxna Màgg Jatre Maam Jaara, ak Seydina Alin Ba, porte-parole daayira ba, ak soxnaam. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax. Waaye ñoom soxna Ngoone Xusa ak soxna ay seen, te di leen jaal sunu mbokk moom foo jógee tey ji itam, Yàlla na ko Yàlla gàttandoo malaakam yërmande. Xam naa jamono ji ñu toll xat na trop, ñi Yàlla dogal nuy boroomi Bachir am na nu tiit tiitu xol, waaye nu fab lépp delloo ko ci sunu boroom, di wax rek inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Xam naa li boroom xam-xam yi waxoon ni jamono gi ñëw, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni dëj bu ne dëj koy tas, dafa mel na toll nañ ci. Waaye du dara, moom ku sa bis ñëwul rek doo dem, ku sa àpp matul doo matalul doo dem. Kon daal xanaa nuy ñaan Yàlla na àpp sorioo, Yàlla na Yàlla def ñi dem jubóog seen boroom, Yàlla na Yàlla def ñi fi desit Yàlla tënk leen ci njub ak si yu teg ci yoon sax ba ñuy fekki ñooña te mu yeex lool. Ñoo ngi siyaar ñëpp, di siyaar Cheikh Abdoulaye Khadim Bamba Sarr, sëñ Sidi Mbàkke moom sëñ Coro Mbàkke, noo ngi koy siyaar bu baax. Baye Abdoulaye Fall, Abdoulaye Faye moom waa daayira wilaya, noo ngi koy siyaar, di fab siyaaru waa daayira wilaya yépp teg ci loxoom, mu jotaloon ko ñëpp, ak ñoom sëñ Daam, ñoom sëñ Fàllu, ñoom sëñ Muxtaar, di leen ñaanal rek Yàlla na Yàlla yàggal taxawaay yi. Waaye daal noo ngi siyaar képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi xel jataay bi, rawatina waa Jawas, soxna Ndey Fall, noo ngi koy siyaar bu baax a baax, sëñ Mouhamadou Lamine Lay, yaa Sukumba Njaay, ñoom Aja ak waa Jël Mbaam, fa tubaarakallahu, noo ngi siyaar ñëpp rek, waa Njaxeer, waa Ngay Ngay, waa Hydrobase, Waa Goxu Mbaaj, ñoom yaay Umu Xayri tey ndeysaan ak yaay Aminta Mbeng sopp nabi, ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax, ak ñoom Anta Seck fa tabarakallahu, ñoom sopp da baax, ñoom ñëpp rek ñoo ngi jéggalu bu baax a baax ci ni nga xamante ni bii ni moom lay doxalee. Bu nu sañoon kenn ku ci nekk dañuy ñëw ba jëmmante yow, jox la loxo, ziar la, waaye noo ngi fab ziar bi yëpp rek teg ko ci loxo Baay Faxa mu jiital na ko ñëpp. Di ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xam ne ni borom tawféex la, Yàlla na Yàlla boole defal tawféex. Xanaa sëñ Omar nga nuyoo rek ñu door di dugg ci waxtaan wi.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamidtu rabban kariman la sharika lahu fi kulli fi'lin wa fi qawlin wa fi qasadi. Salla ilahu ala almuxtaari sayyidina Muhammadin sayyidi saadaati bil madadi. Ñoo ngi nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi déglu rajo bi ci gox yuñ mën a nekk rek, di ñaan sunu borom bi tabaraka wa taala fekk leen fa ak jàmmam. Dañuy sos suñu nuyoo, Sëriñ Lamin, ci sa nuyoo. Mbooleem ñi nga tudd noonu ñëpp rek ñu ngi leen di jotal nuyoo bi, di la nuyu, di la ziyaar, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi ci rajo bi di ci liggéey, waaye di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi biir Ndar gi di teewlu rajo bi ak ñi nekk Gànjul ak rawatina waa Gàntuur. Di jiital ci nuyoo bi foofu nag imam Moussa ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci jumaa ja. Di nuyu oustaz Salla ak oustaz Diallo, waaye di nuyu ci waa Kalasaan ñoom ñëpp rek. Di jiital ci nuyoo bi bay yàgg ak imam Bàcci Guèye ak bay Bachir ak mbooleem waa Kalasaan yëpp. Waaye di nuyu waa Ndar, oustaz Lamine Sañaan ak Serigne Assane Sañaan, Dame Sañaan ak oustaz Adama Boy mi nga xam ne ma nga ca Ngalen, di borom xam-xam bu mag. Xam naa foofu la ñuy emaleegum kàddu yi rek, incha allahu taala, ba Yàlla dogal mu dellusiwaat incha allah. Naam.
Mustafa fu nuy jëleete ama fu nuy jëleete saabatu Rasul.
Di jégalu bu baax ci téléphone bi, xam naa mbokki taalib yi ne ci biti tey yàkkamti waxtu wi mooy jàllale ay message noonu. Ku ci mel ne Sëriñ Samba Sanor nekk ca raw, noo ngi koy siyaar baax a baax, waa daayira Noor daayira ni rek, waaye sëñ Samba Masamba moom itam Samba Sarr moom sëñ Modou Blay Mbakke ak sëñ Moustapha Gueye, waa daayira boobu nga xamante ni bi itam nooy Masalikul Jinaan bu sëriñ Modou Abdoulaye Mbakke, ñoom it ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax ak ñin ko bokkal ñëpp, dale ci Touba Guène, Panke, Gantour ba dëkk bu rëy, ba fu mu taalibe nekk rek, ak waa Biccam Murit. Di siyaar baax maam Moussa Fall moom sëñ Abdoulahi Fall, di ko ñaanal yàlla na Yàlla yee dëgër taxawaayam, lim bu yéene ci yeggale liggéeyu waajuram bu baax woowu ci Biccam Murit, yàlla na ko ci Yàlla jàppale ak ñoom ko foofu bokkal nekk ñëpp, taalibe di sunu mbokk yi nekk foofu yëpp, ñoom Alxaaji Ngañ Jaañ ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax ak waa këram soxna Ummu, soxna Ndumbe Ndaw ak soxna Yónni Maar fa tabarakallahu, ak sunu mag Alxaaji Maxet ak ñoom Ibrahim tabarakallahu Njaay yabal, ñoom Pap Caam, ñoom mère Khady Diagne tabarakallahu, soxna Diagne, ñoom ñëpp nekk foofu ci Bijjëm Murit. Imam Ousmane Samb noo ngi koy siyaar baax, waa Waddeen, mboolem ku nekk foofu rek ci gox boobee doo ngi lay siyaar. Di siyaar nag ahlu Ngomeen, ëttu Maam Rawxaan, rawatina sunu xarit sunu sëriñ Maam Rawxaan Ngom, borom tawfeex, borom mbàll, ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax ak mboolem ñu topp ci gannaawam, di ñoom sëñ Ahmadou ak ñoom Ibrahim ak ñoom soxna Xadi, ñoom ñëpp di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yàggal seen taxawaay ba li ñu yéene liggéeyal maam Seydi Hadji Rawaan, nu ànd kook sëñ Ousmane mi xalifaam tey, di ko ñaanal bu baax a baax, di ñaanal xalifa yi généraux yi ci réew mi yépp rek, te di leen jaal itam suñu mbokkum, seen mbokkum xalifa boobu fi jóge barki de boobu, xalifa bu Nguraan, ñoom itam démb ñu ngi koy siyaar waa Nguraan gépp, Ak waa Ngumba Ngeewul. Waaye di jaal itam occasion ci Sëriñ Mouhamadul Amin, nga xam ne moom itam ku mag la woon ci bokk ci ahlu bayt rasul. Wax dëgg Yàlla, ni ma ko waxee rek, ndax ñépp day seen dem diis na lool, waaye ñoom buñ fi nekkee dañ leen di dale xel, di leen tiitaroo muy ahlu bayt rasul ak ñin ko bokkal. Di ñaan nag Sëñ Muntaxa mu Seex Mouhamadul Bachir moom Sëriñ Tuubaa, yàlla na ko fi Yàlla yàggal mu ànd ak wér. Tey dellu di ñaaxaat askan wi, leen dénkaat rek nu bàyyi xel jamono fi mu toll, ndax fi mu toll ni wax dëgg Yàlla yëf yi xaw na doy waar trop, waaye nu xam ne rek Yàlla moom moo moom tawat, moom moom jaam, te al maridu dayfullaahi, ndaw lu Yàlla yónni comme ni mu nu yónnee rek, bu heure bu mission bi motee rek day dem. Nu dalal xel yi rek te dellu woyofal ko bu baax a baax, di ñaan Mawlana tabaraka wa taala Yàlla na Yàlla bool defal jàmm. Xam naa bi ñu fi bàyyi ko keroog, noo ngi àndoon ak auditeurs yi ci diggante way dencante, ki war a denc ak ñi mu war a denc, ñi mu war a denc ñëpp. Defe naa oustaz duggoon na ci, dafa commencé ci ki nga xamante ni bii nii da ngeen bokk ndey ak baay, wala ngeen bokk ku leen yar te nàmpandoo nañ leen, wala sunu daal ak yooyu, nga xam ni loolu moom Alxuraan da koy bañ, sariya bañ na ko. Tey nag xam naa li ëpp ci auditeurs yi dañuy wax ni nañ leen dugg ci kër yi ba xool ba xam sëy yi ak ñi ñuy denc nan lañu war, ñan leen di dencee ak ñan ñoo leen war a denc. Kooku di loo am solo loo xamante ni bii ni mën naa ni dañu bëgg rek xanaa kon nu jël bopp saar wa lépp tafsiral leen ko ba wax leen lan mooy sababu sëy ak ñan ñoo war dencante ak bu nu dencante nan lañu war muñalante. Bu nee dugg ci biir kër yi, kon nan ki nga jël ba indi ko ci biir kër gi, nan ngeen war nekk ci biir kër gi diggante soxna ak boroom këram. Loolu di thème bu am solo. Cheikh Mouhamad, ñoo ngi lay siyaar bu baax a baax, di la sant, di la gërëm ci wéttali bi ngay def di ñun, di ñu wéttalanteeg yow ci jataay bi. Ñoom Sëriñ Daouda Mbaye ñu nu bokkal kër gi yépp, ñooñu tam noonu ñoon koy defee. Di ñaan Yàlla rek daara ja nga bàyyi ko, Yàlla na la fa Yàlla defal la nga fay wut, nga am ko fa na nga ko bëggee ci xam-xam bu gën a rafet. Te li nga yéene ci ummatu Seydina Muhammad mooy la Yàlla dénk néew ak bari ngeen tasaare ko ba ñëpp jëriñu ci. Loolu rek mooy jotaay bi, ndax bu ne ëtt bi, ëtt bi mooy daara ji, daara ji mooy xam-xam, xam-xam xamle. Loolu moom lañu Yàlla nattoo. Kon bu leen Yàlla dimbalee ngeen di nab nabi te li ngeen xam xeebu leen ko, bëgg ko teel a bokk ak ñi ngeen ko bokkal muy ummatu Seydina Muhammad, yal na Yàlla jàppal leen ci. Naa nga nuyoo rek ñu dugg ci waxtaan wi wala muy gën a sori, ànd ak xam naa tey moom dañ koy booleeg ubbi antenne bi rek, ndax masala yi am ñiy laaj ak ñiy laaje, ndax loolu dañu koy faral di dénk léeg-léeg, di leen bàyyi xel ñi leen di bëgg a laaj. Kon Moustapha, ñu ngi lay bàyyi loo xel loolu bu baax a baax. Mouhamadul tafadal.
أعوذ بالله، بسم الله، إن ولي الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Di wax assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yéen ñi bokkal jotaay bi ak ñuy dégg suñu kàddu ak mboolemi jullit, di jël suñu nuyoo rek di ko taf ci seenu nuyoo, di ñaan Yàlla yeggale lii nga xam ne ñu ngi koy jub te mooy liggéey bi, Yàlla may ñu ci ndam. Di nuyu baax ñi ñëpp ñi ñu bàyyi ci daara ja ak mbooleem rek jullit. Di nuyu baax Sëriñ Xasan mi nga xam ne ma ngi ci fi moom Màlle ñoo bokk fële, ñu ngi koy nuyu baax, di nuyu ñëpp daal, di am kontaan lool. Bismillah.
Sukran Oustaz Mohamed. Sëñ Omar, gannaaw bi nu nuyoo ziar, di ziar nag sunu xarit, sunu sëriñ di Sëriñ Mouhamadou Lamine Siñaan, nekk fële ca marché Sor, ci barab bu am solo boobu nga xam ne saa su ne rek damay wax ni kuy taalibe wala ngay élève di sàkku njumtukaay, boo fa duggee yaakaar sa aajo dina faju. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na Yàlla barkeel liggéey ba.
Moo ñam fu bokkal nekk ñëpp. Seydina Omar, am na lu gaa yi wax ni dañ ni rijaalun xawaamun ala nisaa yi, doole ji, doole yi jël jigéen indi ko ci kër di dóor wala ngay toroxal wala ngay tuutal wala ngeen dem ba seq njaboot, te bu jëkk ba ngay dem doon ko labati nu ne toxi nga ko, nu ne tooge nga ko, doon maslaxa nu ne boo fa duggee bu lay gungee sax doo bëgg mu gaaw wëlbatiku. Tey nga dem a dem a dem ba tey fi tey daal sëy yi bari problème trop. Boo presque boo demee tribunal looloo fa nekk ci biir kër yi, te moo ne bi ñuy fas sëy bi tribunal yëgu ko woon, wala boog bu fekkente ni bii nu demu leen ba ngeen ittewoo ko dem di wuti ay kayit du ngeen fa dem. Te ña façon sëy bi te niñ leen ko sante nu ñëw laaj kiy dem di wut labati bi mu labatee ci anam yi mu war a labatee ba Yàlla dogal mu war a fas kilifa ya mu yabaloon, kilifa yooyu nekkaat fa, nu bàyyi fa kilifa ya ak noonu fase woon sëy ba ak waxtaan wa dem. Te nu may borom xam-xam yi wax ni bu problème amee nu jël ca xeetu ñu góor ñi, jël ca xeetu ñu jigéen ñi, dajaloo waxtaan trouver solution. Lu tax loolu léegi mënatul am?
Alhamdulillah, subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Ñoo ngi seedeel borom bi tabaraka wa taala ni dara ñaalul ñi ci xeet yooyu nga xam ne moo tudd xam-xam lu dul lam ñi xamal. Sëriñ Lamin, loolu pan-pan bu bari moo ci am. Bi ci njëkk mooy ñi takk sëy bi. Maanaa imaam yi nga xam ne ñi takk sëy dafa am rôle bu leen waroon ci ñaari way dencante, ci kàddu ñu waroon a jëmale ci ñoom, xamal leen lan mooy sëy ak lan mooy charte ya, lan mooy ponk ya. Beneen ba mooy ku góor ki nga xam ne moom la ñuy may soxna. Bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne nit ki nga xam ne dafa bëgg soxna na dëggal tànkam dem ba kër ga nga xam ne fa la soxna sa ne, wane ne dama bëgg. Sa biir ñëw ga mu ñëw nag, sa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne way juru ku jigéen ki ci lay xool xale bu góor bi ku mu doon. Nee noon bu amee diine, jikko ju rafet, nañ ko may soxna. Jikko ju rafet mën nañ ko xamee ci ki fi ñëw. Su fekkee dafa ñëw soxna ku ko mën a téye, dañ ci daan seetlu mag ñi bu ñu yëkkeetee ndox jox la. Yow faru góor wi nga xam ne yaa bëgg soxna, nga war a naan tuuti teg, naan tuuti teg, waaye daal di jël pot bi na ko teel la benn yoon. Dañuy xam ne kii daal ak muñ nekkul ci moom, maanaam ak taaxirlu. Bokk na ci liñ ko doon seetloo tamit lu mel ni jël tàngal jox la wala yu mel noonu, nga war ko màcc par ndànk, waaye ñu toog rek fu ñu toll ci sal bi dikk ngay këtëj këtëj ji yéey ko benn yoon. Ba tey tamit dañuy jàpp ni kii ak taaxirlu newul ci moom.
Du mun kat.
Beneen ba, ki nga xam ne ñëwal na la sëñ bi te tubéy ji muy sol, tubéy ji mu sol, jin bu mu sol, pour mu takk ko sax mu dëgër mënu ko def. Kooku tamit da ngay xam ne kii wax dëgg Yàlla du waaja. Su ko defee nag yooyu yëpp nag, yow woy juru ko jigéen ki yaay xool ki ngay may sa doom ku mu doon. Ni tànn soxna daganee, noonu la tànnal sa doom ji borom kër gu baax daganee. Te noonu tamit la waree. Ginnaaw loolu nag, kii maye soxna si muy imam bi nga xam ne moo ne ca dëkk ba, wala borom xam-xam bañ ne mooy maye sëy bi. Man li gënoon a dal sama xel laa wax mooy bu ñuy may ñaari way dencante nañu teew sa muski ba fa ñuy maye wala ca kër ga. Suñu ñaanee ba noppi ñi maye, xutba bi ñuy wax, xam nga xutba léegi boo déparé yaa yoon naa su taqura, nit ñi naan amin amin te xamuñ lu ñuy wax. Te foofu tamit du palaasu amin. Place booba palaasu waaraate la. Même imam bi tamit dafa bor bu noppi mu leeralal nit ñi lu mu bëgg wax mooy lan. Foofa borom bi mu naan yéen nit ñi na ngeen ragal Yàlla mi nga xam ne moo leen bind ci benn nafsu. Xam ne amul kii lii la, kële lële, amul kële lii, amul kële lële. Mu ne ma compo ci seen diggante boobu ay góor ak ki jigéen ñu bari. Waaye suñu borom bi lam ca tegaat mooy mu ne na ngeen ragal Yàlla mi nga xam ne bu yowmal qiyaama dana leen laaj mbokk gi nu ngeen ko doon defee. Léegi nag ku góor ki daa waroon toog, ku jigéen ki toog, ñi wax leen lan mooy xàttey sëy. Kii ñi lay jox nii maanaa du mbaam, du jaam si yow. Doomu aadama la boo xam ne dafa am lu leen lënkale mooy jaamu Yàlla. Daal di wax ko jigéen ki ne ko kii ñi lay jox nii sa sang la.
Mooy ki nga xam ne yaa moom yéen a mën a jàppalante ba mën a sabab seen tàbbi aljanna. Léegi nag kii ña ngi koy maye ma nga Dakar, kële ma nga Mbuur. Dañuy xëy rek lu ñuy wax lu mel ni majaas, xëy rek ñu ne diw sàngam may nañ ko diw. Te kañ ko may mostu xam sax nan lañ war a yëre nit. Xam nga balaa ñuy kii yooyu yëpp, alxuraan dafa waxoon ne nit ki bu fekkee dañ ko may soxna, te aaya boobu mu nekk lu ñu war a di gën a leeral, mooy boo gisee lu la naqadi si moom, fa'izuhunna, fa'izuhunna, na nga ko waar, na ngeen leen waar. Waar bi mooy ah yow kat ku bëgg sëy am lu baax, am doom ju baax, lii ngay doxalee du ko def. Yaa ngi dégg? Lii ngay def de mag ñu baax ñi fi jaaroon tudd si ñenn defuñu woon ko. Ñoom de dañoo nanguloon seen borom kër, lu mel ni ay xista soxna Jaara, ñoom nangu leen Maam Mor Anta Sali, Maam Faat Wele ak ñoom ñooñu. Su ko defee nga xam ne bu nekkee koo xam ne nit la, dana bàyyi xel ca la mu doon def, xam ne du yoon. Su fekkee waar bi nag jëriñun, mu ne wahjuruhunna fil madaaji, nga tongu leen ca la tëdduwaay ba, su tëddee nga tëdd fële. Su fekkee nag yooyu yëpp nag jëriñut, mu daal di wax ne kooka nag kon génn nañ ci cadre insaniya, kon kooku xaywaan la, maanaam bàyyi ma la. Ndax waxoon naa ko fi ay yoon di wax ne maam Alaaji Malik bi muy wax ci xasidaam bu tedd ba dafa waxoon ne wa laysa farqun bayna mal insaani wal xaywaani doona mal xirfaan. Lu teqale diggante doomu aadama ak bàyyi ma mooy xel. Ki am xel nag mooy koo xam ne boo ko waree mu dégg. Ki am xel mooy koo xam ne boo ko tongee mu xam ne li mu def jaadu, mu dellu ginnaaw. Ki nga xam ne nag yooyu yëpp nag jëriñut ko, la sa des mooy dóor. Waxoon ne dóor bu mu damm yax, bu mu nàccal nit, mayuñ la ngay saaga sa jabar, mayuñ la ngay dóor sa jabar, te waar nekk fi ginnaaw waar tamit tong ko nekk fi. Te war naa ci Yàlla ne loolu bu fekkoon ne waar bi war nit ñi ñu ngi koy def seeni soxna, wala ka doon takk sëy ba xamaloon ko soxna sa, su ko waaree rek dana dellu si. Su fekkee ne yooyu yëpp amul nag, moo waxoon fa in xiftum shiqaaqa baynihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Mu ne bu ngeen xamee ni nag maanaa yii du sotti, waar nga ko sottiwut, nga tong ko sottiwut, nga mosal ko tuuti yar sottiwut. Ndax yar liñ ci namoon mooy jigéen dafa amoon kers, soo amee bant bu ndaw sax boo ko cawee dana xam ne kii kat li may dóoree mooy li ma defut li war a am. Su ko defee mu ne na kuréelu maanaam ña ñaani woon, xam nga kuréel lay doon, ñaay maye ji tamit kuréel lay doon. Su ko defee bu ndaw bul tëb rek yow fase ndaw ci si néeg bi moom kenn, ndax da nga mer mer woo xam ne yow kenn boo bëgg bu fekkee utilisé nga sa mer, mën nga def loo xam ne bu paasee rek da ko réccu. Te mboolem ko fase rek ñaareel su paasee rek dana ko réccu, la taxoon mu fase bu paasee dana ko réccu. Su ko defee moo tax mu ne kon suñ demee ba toll ci xaalu gën naa dëng, na way juru ku jigéen ki ak ñoñam ñëw teew, way juru ku góor ki ak ñoñam ñëw teew, ñu toog waxtaan. Suñ borom nee na in yurida islahan, mu ne yuwaffiqillahu baynahuma. Nee na bu fekkee namm nañ nag ñaari kuréel yi, maanaam yëf yi defaru, sunu borom mu ne ma dëppale. Su fekkee ne kon dañoo namm leneen tamit, sunu borom mu ne ma def loola rek. Moo tax daal kon tëb dóor, tëb fose, yooyu yëpp sa mujj ga la. Am na lu ko jiitu mooy fa'izuhunna, am na lu si tegu mooy wax juróohunna. Da dem ba doog a naaw nag, te bi fase bi tamit tëbul rek ne fasel, waaye def ne na nga woo kuréelu ku jigéen ko ak kuréelu ku góor ki ñu teew, ñu toog waxtaan.
Maanaam seede ba nu defoon bu jëkk ci bi nu dajee ci jàkk ji wala ci barab bi ñuy mayee, ni ah ku góor ki kat ay bokkam ñëw nañu, li ñu waxtaan ba d'accord ci wàllu alal can gi indi nañ ko, juboo gi am diggante ndaw see ñaari way dencante it am na. Kon ñooñu nooy moo waral ñaari kuréel yi ñuy wax, ndax bi mu dikkee fekk si ku kuréel gu góor gi ku jigéen ki itam moom it dafa wane ne ay bokkam ñu ngi nii.
Magi Saalum yi dinañu wax ne ka ñaani jabar ñi may la, lañ la fa waxal ba may la, lañ la fa waxal ba may la, soo ko fekkee woon da nga góorgóorlu ci ndaw si lu mu la mën a def nga muñ. Waaye ku ñaani tamit ñi gàntal la, fañ dëgg ba gàntal la, war naa tax ki nit ki góorgóorlu ba dee.
Baarakallah sëñ Mamadou ci laaj bi ci diggante boobu.
Waaw, ndax mu ko xëy noonu rek nekk moom dencante dafa nekk loo xam ne maanaam lu ñu war a bàyyi xel la, ndax loo xam ne suñ borom moo ko farataal, te nit ki sa denc bu baaxul lépp la cay génne du baax. Kon loola jar na saytu bu baax a baax a baax, ba lépp loo xam ne yaa ngi ko ci def rek nga teg ko ci xam-xam, boo xamul nga dem laaj ci, ndax fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun lañu alquran wax. Waaye waroo tëb di def lenn loo xam ne Amoo ci xamoo ci dara wala maam lu lënt. Waaw, ndax nit ki koñ boo nekk am nañu fa xam. Kon yoon la booy denc nga laajte, waaye bul tëb rek def. Waaw, comme ni mu ko waxee rek, maanaam bu ñuy maye dafa jaadu lool ñi teewal ñaari way dencante yi, xamal leen lan mooy sëy ak lan la ci suñu borom digle, maanaam ku ko def la cay yool ba ak ku ko bàyyi la cay safaan ba. Loolu yëpp day yoon ñi xamal leen ko. Waaw, mu nekk loo xam ne lu yéeme la, lu ñu war a bàyyi xel, ndax jamono ji kiimaan na kiimaan goo xam ne dañ fi gis lu nekk te mënees na ñàkk.
Waaw, léegi itam bari fase yoo xam ni seede amee woon bu njëkk. Dama nu wax ni booy bala ngay fase nit ki nang comme ni nga wax léegi, na nga ko jàppal yedd. Xam nga yedd yi du ñu yaakaar ni bi nga ko bàyyee rek, mais fi nga tongoonte gi ngeen doon tongoonte ci biir néeg bi, nga xam ni fay nga ko ci lal bi, fay sa poos, wax ni waar waar moo jëkk waaruwul, nga dem ba jëkkati yar di ko dóor. Boo demee boo bu yëg war yëkk génnee baatu fase naa la, xanaa ndax war nga woo kilifa yi nga xamante ni bii nii ñoom nga ko seqaloon ni leen kii kat mënatuma ko yor.
Waa loolu moom moo doon la gën. Waaye nag teewul yow ak moom kese su ngeen newoon ci néeg nga ne ko fase naa la, fase moom tàbbi na.
Dugg dog na.
Dog na moom.
Fase ma dog na.
Soo ko bindoon leetar sax ba mu dem ba yegg ci moom, mu liir leetar ba xam ne leetar ba la nga ca wax mooy yow yaa ko bind, nga ne ko fase naa la, moom fase ma tàbbi na.
Waaw, léegi boo ko bëggee miimaan nag te amul woon seede, ndaw si dëgër.
Waaye xam nga boobaa li feeñ moom.
Waaw.
Sa diggante ak sa borom moom fase moom tàbbi na.
Waaw.
Waaye nag yow yaay xool fan nga la sa diggante ak sa borom toll. Xam nga bëri nañu koy def, fase naa la, coow li am nga ne ko fase wu ma loon. Fase moom bu gisee génn ci kàddu làmmiñu ku góor gi, dugg ci nopp ku jigéen gi, fase moom tàbbi na, amatul dabaatal. Moom dañ naan ci sariyan benn buum dog na. Soo fasaatoo beneen, ñu ne ñaari buum dog na. Ndax comme waxoon nañ ne at-talaaqu marratan, fu ne nag ginnaaw ñaari buum yi jeex na, li ay xool ndax da nga koy téye bañ ko faseeti abadan yore ko, wala ndax da ngay dagg bi des muy ñetteel ba, nga xam ne boobu moom bu dogee moom baax da saw ji rek. Waaye mënoo ko takkaat lu dul dafa sëy si keneen ba jógee fa, nga doog ko mën a takk. Moo tax am na ñuy firi tamit at-talaaqu marratan naan fase ñaar la, déedéet. Waaye loolu li si alquran namu, soo ne at-talaaqu marratan fa imsaakum bil ma'ruf, dégg nga, aw tasriihun, maanaam bu fekkee ñaari buum yi dog na, léegi nag benn bi ci des mooy bu mujj bi, ndax da nga koy téye ci njekk bañ ko fase téye ko abadan, wala ndax buum gi ci desoon da nga koy dog mu nekk baax na saw ji.
Barakallah. 33 961 30 30, nu nekk ci sëy yi ci biir kër yi, jafe-jafe yi ci am ak sariya li mu ci tëral ak ni nu war a moytonte ak ni nu war a jàppante, xool diggante pas-pas bi, parce que sëy dafa yéeme. Ca aras lay jógee.
Xam nga ànd bi, boo gisee ànd bi ni mu daganee tàqalikoo bi, fa imsaakum bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsaanin.
Mu ngi noonu.
Ndem ñaari buum yi dog na, yaay koy téye ci njëkka wala nga teqali ko moom.
Ala kulli xaal moom noonu lay demee. Kon daal nu ngi noonu, kër gaa ngi noonu, nu ngi dugg nekk ci la rajo municipal Ndar FM, numéro téléphone bi 33 960 30 30. Nu ànd ak seen mbokkum taalibe Mohamad Omar Siñaan Mouhamad. Ku ci am lépp loo xam ne bi ni rek xaw na la lënt ci sa biir néegu sëy wala ñi war a dencante, ñu ngi ubbi antenne bi ci noonu ma leen ko waxee rek. Xanaa nu dew tuuti rek ci kër mag ñi ni ñu koy kiiwee, Mouhamad Mamadou Moustapha dem kër sëñ bi ba xam lu fa ne, lu Baye Ablaye Niang wax wala ñoom sëñ Banda Sène wala sëñ Madior Sène. Madior nag moom namm nañ ko lool ak sëñ Ablaye Niang, waaye Omar sëñ Omar nag xam naa boo ko tegaloon Madior la koy gën a seetal nu Madior ci biir, waaye na Baye Ablaye Niang ñëw nag nga xam moom ba damay wax ni xasida buñ koy teg dañu war a jëkk Baye Abdoulaye Niang, ndax dafa bokk ci nga xamante ni bii nii waaw kay nii noonu ci yoon wi. Bisimilah.
حمدا لربي خير
لا ذكري بلا ربي لا كربائي لا
يا من ذاباني
33 961 30 30. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ah, soxna Ndeye Fall.
Maa ngi lay nuyu di la ziar lu bëri bëri.
Na ngeen def?
Macha Allah, di la nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax. Naka waa Jawas?
Ñoo ngi fi di la nuyu, di la laaj, di la namm.
Maa ngi ci yoon wi de.
Te naan la joxoon naa ñu noonu.
Waa yow daal bul defal dara, man dama leen nam ndax fi mu toll nii.
Yow kese yaa fi manqué.
Foofu ndeysaan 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 ndeysaan.
Nuyu naa la bu wér a wér a wér.
Walaay Fall, walaay Fall, walaay Fall.
Nuyu oustaz moomu, ziar ko bu baax a baax.
Walaay ndeysaan.
Macha Allah. Yal na Yàlla yokk xam-xam bi.
Amin amin Fall.
Macha Allah, nuy taal rajo yi di déglu.
Ndeysaan.
Léegi ku jàngul it daa gindeeku.
Walaay ndeysaan.
Parce que macha Allah gindi ngeen nit ñi.
Walaay ndeysaan.
Yal na Yàlla yokk xam-xam bi bu wér a wér ci barke Yonent bi. Macha Allah.
Ndeysaan.
Cheikh Ablaye Niang moomu nag boo ko tegee moom, xol yëpp tooy parce que lu neex rek lay wax.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Macha Allah, tey Yàlla fàttali nañu ko, macha Allah.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Yal na Yàlla yokk leeram te mu tëdd.
Amiin.
Yal na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin.
Woyofal suuf ci kawam ci barke Yonent bi.
Amiin yaa rabbal alamin.
Mbas mi yal na ko fi Yàlla jële.
Yaa rabbal alamin.
Ba nuy gisee suñuy dëkkandoo, suñuy mbokk, suñuy xarit, suñuy àndandoo.
Waaye man de namm naa leen lool.
Ah, noora la.
Fi mu toll nii daal.
Waaye moom bor la.
Moom kay déglu moom bu jarutoon ngi man daal maa ngi ci yoon moom.
Man de kalaame naa la Pape Boole naa la Pape de.
Ah. Wax na ma ko, ma ne ko man maa ngi damay
Nee naa ko oustaz daal moom tànk ñëwul. Du lu ñëw parce que bor bi moom moo ko diggee woon.
Waaye yow déglu maa ngi ci yoon.
Waaye wala diggee ñangeen la.
Déedéet, yoon bi dafa neexoon.
Ah, yaakaar naa diggee ñangeen la daal.
Foofu dafa neex, damay ñëw. Yéen fi jëlee woon tubaarkalla macha Allah.
Ci ziar Pape Faxa bu baax a baax.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Sunu kilifa.
Wallaay ndeysaan.
Sunu xarit.
Wallaay ndeysaan.
Sunuy soppi na bi.
Wallaay ndeysaan.
Bi nga xamante ni noo ko bëgg sunu bopp.
Wallaay ndeysaan.
Di siyaar soxna siyaar Talla Sylla.
Wallaay ndeysaan.
Ñoom soxna Mariam Camara.
Soxna Mariam Camara dafa am benn système bu wàññeeku.
Lu Yàlla tere.
Wallaay ndeysaan, Dakar sax lañ koy yóbbu, maa ngi 209 mi ngi koy wax léegi ci.
Waay, yëguma ko fenn fenn.
Waaw, man mi léegi laa ko yëg.
Wallaahi.
Waaw, ku Yàlla dogal nga am numéro bi rek mën nga koo woo jaal ko ko.
Dëgg la, am naa numéro.
Nga gaañoo waaye dañ ko yóbbu Dakar, xam naa fekkee ñëw na wala.
Nuyu ma sëriñ Talla mag ni ko ma message ma numéro am, gëj naa ko dégg.
Incha Allah, incha Allah. Dinaa
Waaw, yal na Yàlla def jàmm.
Jërëjëf Fall.
Yal na Yàlla yokk sutura gi, yokk teraanga gi ci barke Yonent bi.
Amiin barke Yonent bi.
Macha Allah.
Jërëjëf Fall. Ndeysaan, kooku di ajaratu soxna Ndeye Fall, nekk fële ca Jawas, nekk fidèle auditrice nga xam ni moom itam jamono ju nekk rek mi ngi taatan jataay bi. Dafay wax ni moom man dama yëkkat yàkkamte alxames jot ba ngeen commencé, ndax daanaka ñoom daara lañ ko def. Kon noonu koy siyaar siyaar waa Jawas gépp rek, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla nangul nu ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lu ñu fi yëkkati rek araf boobu, Yàlla na Yàlla def dégg ak topp ci doomu aadama yi, te Yàlla fay leen yoolu ku orienté benn nit teg ko ci yoon. Incha Allah Yàlla boole defal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bisimilah. Kon Mouhamadou Moustapha, foo tollu? Xanaa Mouhamadou kii xam sëñ Omar dafa am loo xamante ni bi ba léegi rek ci lu nekk mooy sëy yi ci biir kër gi ak ñin ki gaa yi defee.
Bu ko defee sax nga may ma ma yónnee waale ndaw soosu woote woon loolu, soxna Ndey ak mboolem soxna yi. Boroom xam-xam bi dafa wax ni jigéen gi bëgg sëy yi ma bëgg wax na ko jikkoo.
Mooy ban ak ban?
Wa mu yakkalidu. Wa mu yakkalidu. Wagi mooy jigéen bu dee sëy dafay woyof.
Woyof.
Miim gi mooy dafay muñ.
Muñ.
Kaaf gi dafay kaf.
Kaf.
Di ree.
Di ree.
Yaa gi dafay yaatu.
Laam gi dafay lewet, daal gi dafay doylu.
Est-ce que
Jigéen gu miccu yi ma wax, kenn du la xarab wala kenn du la jéppi ci kër. Xam nga woyof mooy yëpp, mooy waaw gi. Miim gi muy muñ. Sëriñ Tuubaa dañoo muuroon ab séet, mu ne ko soo demee na nga góorgóorlu te muñ. Ndaw si dem delsiwaat. Sëriñ bi ne ko dafa am lu desoon, dama la fàtte woon wax ne la sëy daal muñ la ba faw, maanaam naqar la ba faw, waaye tamit muñ la ba faw. Nga xam ne kon muñ mën.
33 961 30 30. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, mbokk mi.
Waaw, c'est Mamadou Lamine.
Kooku?
Allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. C'est Mamadou Lamine.
Waaw, kooku?
Oustaz Boye lañ koy wax Ngallèle.
Oustaz.
Maa ngi def waay.
Noo ngi lay ziar baax a baax.
Ñu leen di ndokkale bu baax.
Waaw, naka bokki Ngallèle yi?
Ñu ngi si jàmm, alhamdulilah.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi ziar bu baax.
Ñu ngi leen di ziar, di leen topp émission bi.
Barakallah.
Am na solo, ñu ngi ziar seen Omar.
Sukkuran maskuran.
Bismillah.
Ak Mohamed.
Ndeysaan.
Macha Allah, ñu ngi leen teewlu, émission bi am na solo lool.
Barakallah, barakallah.
Waaw, sëy bi, sëy yi de moom wax leen de, moom day tubaarkàlla yi doy na war moom. Waaw, sëy moom waaw rëbb na daal.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Waaw, loo leen wax daal doyul.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, ñu ngi leen di teewlu bu baax baax, macha Allah.
Barakallah, barakallah fiika.
Di ñaan Yàlla mu gën leen yokk xam-xam.
Allahumma amin ya rabbal alamin, amin.
Gën a barkeel.
Allahumma amin, ñu bokk ko.
Macha Allah, ñu ngi leen di teewlu, am na solo lool.
Jërëjëf, ñu bokk ko bu baax.
Waaw, dama doon laaj rek ki nga xam ne borom kër gi wax soxnaam ne ko demal seen kër toog fa. Léegi soxna si dem toog rek mu bàyyi noonu, waxul ko fase naa la, waxul ko dara, waaye mu ne ko demal toog seen kër daal. Léegi kooku moom bu yàggee moom soxna si lu ko lislaam di jox loo xam ne dina ko mën a jëfandikoo daal pour mën ci génn? Waaw, parce que am na dafa am suñ mbokk daal boo xamante ne loolu da koo daloon, waaye daal xawoon na sonn daal.
Ndeysaan.
Xamul naka lay def. Ma doon laaj daal boo xam lu ci lislaam, lu lislaam di may soxna si daal, ban bunt la koy may bu mu jaar pour génn.
Maanaam da ko wax rek ni ko demal seen kër toog.
Waaw, demal seen kër, waaye waxu ko dara.
Waxu ko dara, waaw, dafa ne ko demal seen kër toog fa.
Waaw.
Waaw, kooku de moom xam naa ne sëñ Omar mi ngi noonu.
Cheikh Adama, jërëjëf.
Adama Galel.
Demal seen kër toog fa xaar ma. Boo gisee ñuy bëgg tribunaux islam di am, wala bu tribunaux islam amul tamit, am ñoo xam ne dañuy taxawal, maanaam ay ONG yoo xam ne dañuy taxawal islam. Sëy ñett yi lu mel ni fase naa la, tàqalikoo nañ. Yaa ngi dégg? Ndax loolu baat yi at-talaaq ñëw na ci alquran, alfarqu muy tàqalikoo moom it ñëw na ci alquran, waaye at tasrix moom it ñëw na ci alquran. Waaye yeneen yu ci des yu ci nekk rek, su fekkee nit ki wax na ko soxnaam lu mel ni aji dëñ nga maag, aji wét nga maag, aji nangam, yooyu dañuy wax ne borom xam-xam yi dañuy wax ne waajooju loolu mu wax, suñ koy atte dañ koy atte ñetti fase, lu dul dañ ko laaj lu si jublu, muy mu doog a wax benn. Waaye lu ne demal toog seen kër xaar ma fa, loolu moom taxagut fase ma da tàbbi, lu dul dañ ko laaj lu si jublu. Su fekkee dañ ne ko dañ loo si jublu, mu ne fase, demal toog xaar ma seen kër, wala mu woo ko téléphone ne ko ah, toogaay bi yàgg na de, yow loo ma wax? Bu ne ko ah, boo gisee ma ne la woon demal seen kër mooy dama laa fase, fase ma day tàbbi. Waaye xam nga demal toog seen kër xaar ma fi rek, kooku moom taxul fase moom mën a tàbbi moom, ndax kooku faseegul ko moom. Demal toog seen kër xaar ma wala demal seen kër, kooku moom taxagul fase ma tàbbi. Léegi nag ku jigéen ki moo ko war a laaj na ko loo si jublu, muy benn. Wala bu fekkoon ne am na ñu taxawal lislaam foofu comme li mu wax, ñooy woo jëkkër ja, ndaw sa day dem kalaame ji, kalaame ko, ñu woo jëkkër ji ne ko loo si jublu, su ne fase laa si jubli, fase ma day tàbbi. Naam, xam nga demal toog seen kër xaar ma rek, kooku taxagul ñu mën si sukkandiku ne fase la moom.
Déedéet, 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 déedéet. Baarakallah sëñ Adama ci laaj bu am solo, waaye sukkuran maskuran sëñ Omar ci masala bi da jawaab ba am solo boobu. Benn mbokkum taalib bu nekk fële ca raw na koy wax Moussa Diallo, mu dëkk Bayti, mu ngi woote léegi, bëgg bokk ci émission bi di ci waxtaan wu am solo woowu mu am solo. Maanaam sëñ Omar, xam nga lii sëñ Adama wax, wax na dëgg, waaye ginnaaw bi nga xamante ni bii nii dafay am itam lu may yëg, lu may dégg ci biir sëy yi ñaare, te loolu xaw ma lu ci sariya wax, maanaam nekk ak nit Ci sa biir kër ba yàgg nga jékki-jékki rek mer jàpp la, nga ne ko fase naa la, mu dem di la laaj nga ne amul woon seede.
Wax naa ko ci commencement bi, loolu moom du lay.
Fas moomu Waaw, amul seede.
Amul seede.
Waaw, naan dafa amul seede ndax dafa waroon wooti ni diw seede.
Xam nga lu tax amul seede?
Waaw, su fekkee seede bi complot la nag.
Seede bi Seede bi mënu si ñàkk, maanaam bu seede bi mën na si ñàkk fase mi tabbi.
Waaw.
Tey soo woon sa soxna téléphone mu xam ne yow la, wala nit woo téléphone soxnaam ne ko diw, mu ne naam, mu nga ne ko fase naa la, fase moom tàbbi na. Kon seede ba moom su fekkee dem na daal ba xëccoo am ca nag ba mu mitti, nga xam ne day jar dem ci ki leen di atti la, loola daxaajo. Waaye li ma waxoon rek, ndax tey julli gi boo génnoon tamit ne julli naa te julli wala kan nga nax nit ñi?
Waaw, déedéet.
Waaye sa borom moom mënoo ko nax.
Waaw.
Yow bu fekkee wax nga ko fase naa la, mu dégg ko moom ah, nga xam ne fase ma tàbbi na.
Sa bopp ngay nax sa
Yow ñi wax nga ne ah fase wu ma ko, ñu ne lu tax nga ne amutoon seede. Fase moom gisuñ ci fuñ naan na am seede wala yu mel noonu. Fayli ji daal moom dana aajo bu la neexee seede, ndax fayli ji ñaar moo ci ne, bu zahir ak bu baatin. Bu zahir bi mooy li nit ñi gis nii, bu baatin bi nag mooy loo yéene sa xol. Teew na ñaari boo ci def mu wér. Waaye nag fayle ji boo xam ne dafa ànd ak seede mënees naa gën a dëgër. Bu dee takk la tamit dafay aajo seede ndax nit ki mën a yegg ci soxnaam, ndax seede boobu ñuy seede ci takk bi ko charte la fi sixati duxul. Waaye nag fase moom wax dëgg Yàlla xaajuwul xamuma seede.
Ay seede.
Yow daal sa seede mooy sa borom.
Sa diggal sa borom.
Sa borom bi tabaaraka
Yow yaa wax daal, yaa waxoon, yaa bëgg a kiiwaat am nooy def. Waaw, kon loolu itam leer na nañ, am na solo. Mu mel na itam am na benn kii bi doon wax sëñ Adama léegi, ki doon wax ci wàllu takk ci biir ëmb ak yooyu, maanaam mu ni ki nga xamante bi dafa doon labat ndaw si, far Yàlla dogal ëmb dox ci diggante bi, wala mu may ko ko te yëgu ko, wala mu yëg ko pare takk ko, loolu ci sharia wax.
Alhamdulillah, gis nga jigéen ak ku góor ñuy labatante, waxuma sax ëmb am de, waaye bu rapport doxee seen diggante ñoom ñaar, dañuy ajandeegum takk ga. Ndem ku góor ka yegg na ci ku jigéen ka, du tax ñi man ko ko may nii. Dañuy lablu ndaw si ba mu gis ñetti deret, ñi yëg ni ëmbut. Su fekkonte ni ñuy àtte lislaam la, ñoom ñaar bu dee ku jigéen ka mosu ko denc wala ku góor ka mosu denc, dañ leen di dóor ku ne 100 yar. Su ko defee ñu maye diggante ba. Su fekkee nag comme yar yaa ngi fi waaye ñu ko war a dóore ñoo fi nekkul, dañuy tuub tuub gu sell ñu maye leen. Léegi nag loolu moo wax noonu àtte ba tey mooy bu fekkoon ni dañoo takk sëy ba ba ca biir yëg ne ndaw si dafa ëmb.
Waaw, surtout.
Sëy ba moom yàqu na, dañuy dindi sëy ba.
Du wéy daal.
Du wéy. Léegi nag am na yu ci borom xam-xam yi wax, dañuy wax ne bu fekkonte ni ki ko takk nii maanaam ci biir ëmb ba ànd na sa ak soxna sa, maanaam daf ko takk ba pare si biir ëmb ba àndaat ci ak soxna si si biir ëmb ba, ñu dindi sëy ba. Su amee doom, su dee Malik moom daf ne kooku dañ ko koy xeñ, donte nag bu dee saafe ñu dañ ne bu amee doom rek mën nañ ko ko mayaat. Takk nit ci biir ëmb daal di jotee ak moom ci biir ëmb ba. Ba tey foofu tamit liñ ci leeral mooy bu dee ëmb bi dafa jógee ci lu légal, maanaam ci ku ñu fase mu ëmb woon bi addi ji jeexee mu fekk mu am doom, xam nga addi ji mooy am doom, su amee doom rek mën nañ ko maye mu sëy.
Su fekk deret ji nag
Du tax mu mën a ànd ak moom nag, mën naa sëy rek.
Waaye mën na fa sëy bi daal.
Mën nañ fa sëy ba.
Mu dem.
Su dee ni tamit xale bu jigéen bi nga xam ne dafa ëmb, jëkkëram moo faatu, moo doon tenju te tenju bi war a nekk xam wadda wal xam li. Ba tey tamit su demee ba ëmb ba jeex rek mën nañu takkaat sëy bi. Waaye nag bu fekkee ëmb bi fi mu jógee mooy ci njaalo, dañuy wax ne bu fekkee ci njaalo la jógee, bu amee doom ba noppi ndaw si danañ ko muñalaat ba mu lablu ba noppi, ñu doog koy takk.
Door koy takk.
Ka ko ëmbaloon tamit nag su ko bëggaatoo tamit moom nañ ko ko may.
Mën nañ ko.
Même sax buñ ko takkoon ci biir ëmb, sariya yegg ni dañ ko takk ci biir ëmb, dañuy dindi sëy ba, su demee ba am doom su ko bëggee ñu may ko ko. Waaw.
Baarakallah, loolu leer na. Yàlla na Yàlla defal nu dégg ak topp barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngi noonu rek, ñu nekk ci biir sëy ba léegi rek, jógaguñu ci. Képp koo xam ne yaa ngi ànd ak ñun ci jotaay bi ci 33 961 30 30, seen mbokkum oustaz Mouhamed.
Xam naa biñ see leeral dañuy gis ci aada ñuy wax ne ku am doom joo xam ne takkeewala ko ci biir sëy benn, ñi takk sëy bi fii juróom-ñeenti doom boo am rek dañ koy jàppee doom mu njaalo, waaye loola wérul. La wér mooy keroog bañ demee si jàkk ja ba xutba ko rek, bépp doom ju ci amaat rek ci charia la juddoo.
Ñi gisaat tamit ci aada ñuy wax ne nit ki bu amee doom ak ku góor ki ci doom boo xam ne du ci biir sëy, dañuy wax ne bu amee doom balaa ñu koy ngénte foofu ñu mayee ko ba pare.
Sëy.
Waaye loola dëgërut, loola maanaam wérut.
Wérul.
Bu dee Mali sax daf ne nañ ko lablu, maanaam ngénte xale ba ak maye ku jigéen ki jotewuñ dara.
Jotewuñ dara, wallaay wallaay.
Ndax yooyu bëri dañ ko def, da ngay gis sax ñu ne ku faatu ñu ne nañ ko may jëkkër balaa ñu koy denc.
Waaw.
Nañ ko jox tur, yooyu ay fi caaxaan la.
Waaw, maa ne loolu ajaa yi bee ngi noonu nag.
Waaw, yooyu Waaw, yooyu moom
Ndax ki nekkul ci buumu sëy ba génn àddina, ñu naan bala nu koy denc dañ ko war a du am kun ko dénk doon dina ak gaag yooyu, loolu moom defe naa ne ay aada la rek.
Yooyu moom
Waaye moom xanaa téere yi àggaguñ ci foofu.
Waaw.
Yéen borom xam-xam yi xam naa loolu daa ngeen ci am ay kii yoo xam ne dina am solo trop. Sëñ Momar Mamadou, am na benn mbokkum taalibe bi muy laaj wax ni moom day dafa comme ci sunu émission bi passé dafa am nga dégg nga wax ni ñaar ñi nàmpandoo mënuñu sëy, te mu xaw ko jaaxal daal ci waxin wi. Ma ni ko waxul la ñaar ñi bokk ndey ak baay nàmpandoo ñoonu mënul nàmpandoo bu dul ay seex. Seex moom kenn wax sa doom ak sa doomu xarit, maanaam tey ngeen peccor go ngeen nekk ci kër gi, seen ñaar ngay doomu bàyyi taxam ngeen seen yaay nàmpandool ñooñu, nee na noo mënul sëy wala daal na. 33 961 33. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Aleyna waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, Oustaz Lamine.
Ku baax kooku kana?
Man la Moussa sa benn suñu soppe.
Ehe, Cheikh Moussa Beyti Dieye.
Wallaay.
Wala Cheikh Moussa raw Kër Sayer.
Wallaay ndeysaan.
Ñu safoor nam taxi namm naa la lool.
Wallaay na ma maa ngi ziyaare bi wér.
Yal na Yàlla boole jokk nu.
Te way suñ bi na na la.
Wallaay wallaay maa la raw Jallo.
Yal na la Yàlla defal ci jàmm.
Yàlla na ko Yàlla boole.
Jëla ziyaare.
Yàlla na Yàlla boole jokk nu ndeysaan.
Maa ngi ziyaare tund bi yëpp.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Diggante mbay tëg Tuuba ci ngeen dëkk bu rëy ñëpp dañ daan maa ngi ziyaare.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan. Ndeysaan.
Yal na Yàlla def jàmm.
Allahumma amin.
Bi jaay rasulillah.
Amin amin ya rabbal alamin amin.
Waa di kal na def.
Nam naka soxna yi?
Waaye daf ñëpp ngi fi macha allah.
Yaa ngi Ndar wala yaa ngi raw?
Maa ngi Kaolack.
Yaa ngi Kaolack.
Waaw.
Ndeysaan ndeysaan, kontaan nañu bu baax a baax, kontaan nañu bu baax a baax.
Kontaan naa ko bu baax a baax.
Ndeysaan ndeysaan Diallo.
Dama accéléré mu ma ubbi rajo bi ma dégg.
Wallaay ndeysaan ndeysaan.
Xale moo woote.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Wallaay maa ngi ziar ñëpp.
Jërëjëf Diallo.
Waaw, kii di nag thème bi nag dama ko dégluwul moom moo tax dama.
Waaw, tey day thème bi day dañu nekkoon ci wàllu gaa yi ne ci biir kër yi di foye sëy yi.
Wallaay.
Maanaam yor jigéen ba yàgg nga xëy xëy rek di ko dóor wala nga neen forcé naa ko wala nga tekki ba yàgg rek nga ne ko demal seen kër te yooyu daal te yaakaar ni góor moom comme dañ ni woon yéen ñi jigéen ñi rek loolu lu ci doon waxtaan. Sëñ Moussa. Jërëjëf Sëriñ Moussa Sow ndëkk ca raw, waaye noo ngi koy siyaar waa Bayti Jeey gépp, rawatina oustaz Mamadou Diallo nekk foofu ci bëti ak ñoom sëñ Aroona, ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax, di siyaar itam waa Yibba Ball ak waa Xëtali, waa Njuus, waa Bàccaas, fa tabarakallahu, ñoom Sëriñ Mantaani, Alaaji Mbay, soxna Aminta Jeey, ñoom ñëpp, Alaaji Daam ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax, Daam Jeey, Daam Ndey Mbay ak soxnaam ñoom soxna Rëy, ñoom ñëpp ñoom soxna Awa Diop, ñu ngi leen siyaar bu baax a baax oustaz.
Oustaz Lamine, muy laaj bi nga wax mu jëm ci wa ummahatukum allaati ardaanakum wa axawaatukum min ardaa min ardaati. Borom bi tabaraka wa taala moo ko jàngale ci alquran ju leer.
Lu mu wax?
Bépp jigéen goo xam ne jàmbur la ci kii nii, jigéen googu daal di jël doomu jàmbur bi nga xam ne bu duuloo nag nàmp gi mu koy nàmpal mën na koo takk. Su jigéen gi jëlee xale booba nàmpal ko ci weenam, ci jamono ji xale bi nekkee ci nàmp, jigéen googa xale bi du ko mën a takkati, yaayam lañ koy jàppee. Waaye nag jigéen googa ay doomam, maanaam Fatima mi nàmpal Muhammad, Fatima doomam yu njëkk ya avant muy nàmpal Muhammad ak bi mu nàmpalee Muhammad ba pare, doom yi mujj amaat yépp ñoo Muhammad ay mag ak rakk la ñuy doon, duñ mën a takkanteeti. Su ko defee loola tax dañ ne wax yaay yi nga xam ne ñoo leen nàmpal, waxuma yaay yi leen jur de, yaay yi nga xam ne ñoo leen nàmpal ci seen ween. Waaye ginnaaw bi araam doxee ci diggante yaay jooja nàmpal la ak xale bam nàmpal, xale ba ci boppam ak doomi ndaw soosa dañuy araamante.
Duñ mën a takkante, ay mag ak rakk lañ leen di jàppee. Waaye nag teewul Muhammad mooma Fatima nampal, ay magam ak ay rakkam mën nañu takk ci doomi Fatima yi.
Ñoom ñaar daal noo xaraamante.
Naam.
Waaye bu Muhammad amee rakk bu góor, kee Fatima tam am fee doom bu jigéen, mën nañu takkante ñoom ñaar.
mën nañu Naam.
Sukuran maskuran lak, jazakallahu xayran Muhammad. Kon xam naa rek ñu de ànd ak yéen rek dugg ci biir kii bi, seetaat Momar si am indil foofu sunu jànkat buy nga xam ne bii ni xam naa namm nañ ko lool. Sëñ Momar moom dama lay boole ak Maajoor fii benn bis ngeen gàmm, waaye ba léegi ñëwagul. Xam naa nu fuy kii rek. Am na ñoo xam ne bii nii itam ma ñu ngi toog di bokk ñun jotaay bi, di leen siyaar bu baax a baax, ku mel na ko waa Guy Tour, Sëriñ Adama ak soxnaam sa soxna Awa ak Baye Ngañ Mbeng, sa ñoom Maguette Mbeng, ñoo ngi siyaar bu baax a baax ak waa kër ga yëpp. Waaye di siyaar nag sunu xarit di Sàll Baye nekk ci Punjum, di ko ñaanal tawfeex. Waaye di siyaar nag waa Ngay nag yëpp nag, rawatina Serigne Essa Diagne ak ñoom sëñ Babacar Niang nekk ci Ngay dëkk fële ci Gandiol, di leen ñaanal rek yal na Yàlla defal leen tawfeex xabool. Sëñ Momar, xam naa comme bala sëñ Moustapha di ñëw ci kenn ci mbindu mag ñi, jigéen ji nga xamante ni bii ni maanaam léegi borom këram dafa tukki te takk na ko bàyyi ko fi dem, Yàlla dogal ci biir sëyam boobu jëkkër ji dem mu am doom, mu ëmb ci gannaawam. Doom jooju nan la ko sariya jàppe ci biir kër gi?
Alhamdulillah, bu dee ni waa ji tukki daal, jabaram ji ñi jox ko defoon na duxul ci moom, defoon na duxul ci moom, mooy mos nañu ànd ñoom ñaar, mu daal di tukki. Na tukki ba mën a toll bu ci nekk rek, sariya moom dafay jël xale ba rek daal di ko jox waaja, maanaam alwaladu lil firaas wala alwaladu alal firaas, maanaam bépp tout tànk boo xam ne juddoo na ci biir buumu sëy, baay ja rek moo ko mën a dàq. Waaja nekk bitim réew, Yàlla dogal na mu ñibbi si fekk soxna ci am doom wala fekk soxna ci ëmb. Dëkk bi yëpp nag ànd nañ ne diw sàngam mi de jurul waaja. Ku ko wax rek jàppal ne sariya war na laa caw. Waaw, waxtu woo ne diw mii de jurul kii, te amoo ci benn preuve bu ko mën a wane, wala nga ne diw sàngam mii de gis naa ko muy njaalo te yow kenn yaa ko wax, sariya dóor na la 80 yar.
Yow mi ko wax.
Yow mi ko wax. Moo tax borom xam-xam dañoo wax ne bu fekkee duxul amoon na ci ku góor mu dem tukki, bi mu ñibbisee fekk fa tout tànk, mu ne tekk, sariya danaan tekk rek. Su dee xale bi da koy donn, su xale bi dee waa ji da koy donn. Waaye nag bu bàyyi ji jógoon ne juruma ko, ndaw si ne tekk, ñu ne ndaw si dafa njaalo, dañ koy xatte jël doom ja xaj ko ci ndey ja. Su fekkee bàyyi ji dafa ne juruma ko, ndey ji ne ko yaa ko jur, dañuy def lu ñuy wax mulaana, lu ñuy wax rëbboo. Loola nag dañuy wax ne bépp xale bu juddoo ci buumuk sëy daal, sariya day jël xale bi rek jox ko baay ja. La fekk baay ji di defee inkaar, mooy weddi. Yaa ngi dégg? Su fekkee baay ji nag moom xam na ne sax jurul ko waaye waxul ci dara, sariya dafay noppi rek. Waaye nag su ne nag juruma ko, ndaw si ne ko yaa ko jur, ñu ne ak kaay leen. Wala su ne juruma ko, ndaw si ne tekk, ñu xam ne ndaw si dafa moy, dañuy jël xale ba aj ko ca yaay ja, waaye du mën a doon baay ja. Waaye nag su fekkee xale bi baay ji ne juruma ko, yaay ji ne ko yaa ko jur, dañuy dem ci kanam ñi àtte. Su ko defee ñi def seede.
Bu ko yaay ji ne yaa ko jur.
Yaay ji ne ko yaa ko jur, baay ji ne ko juruma ko. Donte sax xale boo xam ne baay ji moom moo ko juróon la, wala amul ci sikki, mu am ci sikki sàkk.
Am sikki sàkk rek.
Su ko defee bu ñu demee ci kanam àttekat bi, baay ji nga xam ne moom moo kalaame, moom mooy seede ñeenti seede, mooy seede maa ngi seede ci Yàlla ne gis naa ko muy njaalo, wala maa ngi seede ci Yàlla ne doom ji jógewul ci man. Su ko defee juróomee lee ni rëbbum Yàlla, Yàlla nekk ci man bu fekkee damay fen. Yaay ji moom it daal di gëñ wa seede ñeenti seede ne maa ngi seede ci Yàlla ne moom la. Su ko defee juróomee leen ni merum Yàlla, Yàlla nekk ci man bu fekkee sama jëkkër wax na dëgg. Su ko defee nag sariya na tappet seen diggante, ñoom ñaar moom duñ mën a dencantee di abadan.
Jeex na.
Moom àdduna mëntu doxati.
Ji kooku erreur la.
Abadan boobu nag moo ñëw ci alquran sax di maanaam xaraam goo xam ne aban la si ñaar ñoo xam ne dañu def mulaana. Léegi nag dañuy jël doom ja xaj ko ca yaay ja.
Kon ñoom ñaar ñi mu laa daal alxuraan att ne moom
ñoom moom duñ mën a takkantee.
Tifaaxan. Ah, loolu kon jar na seetaat.
Waaye nag nañ di wattu tamit. Gis nga sariya dafa yéeme. Tey su ma fekkoon ñaar ñu tëdd si néeg, ma ñëw ne diw ak diw fekk naa leen ñi njaalo, sariya caw na ma 80 yar.
Waaw.
Gis ñaar ñu ànd tamit taxaw si bërëb nga daal di wax.
rek Ok.
Dàq tamit doomi jàmbur ci askanam. Kii dee dafa xees, doom ji ñuul, est-ce que moom nangam kooku sariya dóor na la 80 yar ni dafa war a màndu. Sariya ki muy nangu ne maanaam njaaloo na ñi man ko seede, day nekk ñeenti nit ñu ko gisoo ndoor te kenn du wax sa morom xoolal.
Waaw.
Du ñem tamit ci xool bi rek ñi tëdd ci lal, waaye il faut ku góor ki jël moyukaay yàllam dugal ko ci moyukaay yàllam ak ku jigéen ki.
gis ko mu fekk mu dugg Waaw oustaz, léegi man loolu mbir mu doy waar la. Dañ ni ñeenti nit ñu bokkul fu nu fanaan te kenn woowul sa moroom, nooy dox ba yem ci gisandoo ko te kenn du ko nettali moroom, loolu moom yombul de.
Waaw, fanaan gi sax mën nañuy bañ, mën nañu sax bokk fuñ fanaan.
Mën nañu bokk, mën nañu bokk dëkk.
sa Néeg ba daal mën nañu bokk sax même kër. Waaye duggoondoor sa néeg ba, kenn waxut sa morom xoolal. Kay kenn waxut sa morom kay xool. Waaye dañoo duggoondoor sa biir néeg ba, gis ñoom ñeent ñu gisoo ndoor ku jigéen ki ak ku góor ki di mooy.
Maanaam yëg amul, yëgantewul daal.
Wala ku jigéen ki def iqraar, ñëw ne damaa njaalo, wala ñu gis ko mu ëmb te amul benn borom kër. Wala ku góor ki ñëw def iqraar mooy ne man kat damaa njaalo, ndax jamono yonent bi saa sallam xaamid yu amoon na fa. Ñëwoon na ne ko ak Maïsa, kenn ku si ne bi mu ñëwee def ne ko dama njaalo, bëggoon nga laabal ma, mooy nga àtte ma.
Ndeysaan.
Yonent bi ne ko demal ba am doom.
Ndeysaan.
Mu dem ba am doom, mu ñëw mu ne ko demal nàmpal ko ba mu fer. Mu nàmpal ko ba mu fer, mu dellusiwaat, mu def ko lu ñuy wax rañ mu mooy mu santaan yi jëm ko ba mu dee.
Ndeysaan.
Waaye moo tax Sëñ Tuubaa di nettali si jëwaru nafis ñaar ñi doon jëw ñooña. Mu ne yonent bi saa sallam di dox, am ñaar ñu ne si ginnaawam di jëw ñooña. Bi ñuy jëw kooku ñu rey, ñu dox ba si meddu mbaam rek, yonent Sëñ Tuubaa, yonent bi ne leen taxaw leen. Ñu taxaw, mu ne leen lekk leen si medd mi. Ñu ne ko waaw lii, mu ne li ngeen def de moo gën a ñaaw lii. Te mu ne leen maa ngi leen di waatal ne ñooñu ngeen di jëw, kii ngeen di jëw, gis naa ko ma ngay diri ay yéreem ci aljana ca. Naam.
Allahu akbar, jërëjëf Sëñ Tuubaa, jazakallahu xayran. Waaw sëñ Modou Moustapha, léegi nga ñëw rek indil du foofu benn ci mbindu mag ñi, dugg ak yéen ci masala yi sëñ.
مدح النبي المنتقى زاد الإله بيت الإله إنا سوى خب الإله. مدح النبي المنتقى زاد الإله ينن بيت الإله إنا سوى خب الإله قطب النبي للإله استورا زاد إلى المدينة المنورة. محمد صلى عليه الله مسلما بدلنا أولاه محمد فرد يفوق التسنية وفاق الجمن ولا دايا مغنيا. درجة المختار قب المرسل سيدنا محمد بأختلاف الدرجات الرسل. درجة المختار خب المرسل باختلاف الدرجات الرسل. كل نبي ورسول يتبع قلب وسيلتي والمتبع سيدنا محمد برم برير أوربة مدينة. أحمدنا الماء ما أساء والسوى نتاق من أزاء. أحمدنا الماء ما أساء وللسوى نساق من أساء. لي أحمد المختار ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن. لي أحمد المختار ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن سيدنا محمد. لي أحمد المختار، لي أحمد المختار، لي أحمد المختار لي أحمد المختار ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن. جماله يسيب الدراي ونجو يوني عن افتراي. مدلنا إيمان والإسلام.
Waaw, Di nuyuwaat baax. Xanaa di delluwaat rek ci li ñu wax léegi, mooy seede ci lislaam nim jafe ci wàllu sëy, ndax ñeent yi ku ci nekk doo yëg sa morom ña xolal ak melokaan ñoo di fekkee. Du caagi rek da ngay gis maanaam jigéen gi tëdd ci kaw góor gi tëdd ci kaw jigéen gi, waaye dañuy gis maanaam góor gi day jël payam dugal ko ci payu ndaw si. Kon loolu yëpp li ma ciy jàngat mooy lislaam lu bari sutura la. Nga gis ne xanaa boo demee bañ tëddanti.
33 961 30 30. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokk mi.
Waaw, Guèye Gandour la.
Sëñ Samba.
Déedéet, Guèye Adama Guèye.
Ah, sëñ Adama Guèye, Adama Guèye, Adama.
Na ngeen def?
Guèye, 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 Guèye.
Baa yaa ngi si jàmm bu baax.
Guèye, noo ngi lay ziar.
Macha Allah, émission bi rafet na.
Tabaarakallah.
Te am na solo trop.
Tabaarakallah.
Ah, émission bi de yaakaar naa ni ñu bëri war nañ koo war a mën a déglu. Ndax wax dëgg Yàlla, man du ma ni sax li nga xam ne moo gën a am problème ci dëkk yi tey moom ngeen di wax. Te jamono ji ñu toll nii, yaakaar naa ne képp ku jóg di wax war nga xool la nga xam ne mooy dox ak sa way àndaale. Donc lu ñu war a bàyyi xel. Mais man dama amoon benn question bu ma doon laajte.
Bismillah.
Maanaam question bi mooy, maanaam par exemple bu ñaari way àndaale toogee, par exemple jëkkër ji ak jabar ji, xëy ñoo ngi toog di waxtaan. Xëy na sax waxtaan bi dem na ba ñoom ñaar kenn ku ne da kafante. Jëkkër ji ni soxna si, boo laalee biteel bii, fase naa la. Xëy na bu mu koy wax sax ab kaf la ko jublu woon. Ah, ñu dem ba ñoom ñaar ñu jóg, faat nañ ko ca suba si. Jabar ji ñëw yëkkati pot bi. Est-ce que bu yëkkatee pot boobu noonu, maanaam fase bi day tàbbi wala du tàbbi? Loolu daal laa doon laajte.
Baarakallah sëñ Adama ci laaj bu am solo boobu mu laaj. Oustaz, dégg nga sëñ Adama li wax, nee na maanaam ki toog di doonte lee day caaxaan ak soxnaam sax, nu toog ba yàgg rek maanaam baraada ne ci wetam wala pot, mu ni ko lii de boo ko laalee sa posé la. Nee na ndax posé moomu dog na wala dogul?
Jërëjëf sëñ Lamine. Xam nga fase moom foo am fase la, dëggam fase la. Boo laalee pot bi tey, xam nga loolu lu jar a ràññale la, danaa la fase. Ak boo laalee pot bi tey mooy sa fase. Soo laalee pot bi, bis boo ko laalee rek, pot bii nga tege nii, bis boo ko laalee rek Mooy sa fase.
mooy sa posé. Duma ko laal.
Kooku bu ko laalee fase ma tàbbi na. Dañuy wax ne lépp fase moom waxtu woo ko ajee ci dara te la nga ko aj noona mën naa am, mën naa bañ a am, muy loo xam ne lu teew la.
Fase
Kooku moom waxtu lam ko aj bu tàbbee rek fase ma tàbbi na. Waaye nag wax jooju tamit boo xoolee ni mu ko waxee mooy soo laalee pot bi danaa la fase. Ko bu laalee pot bi te fasewul ko tamit fase ma du tàbbi.
Waaw.
Waaye nag bu noonu ko boo laalee pot bi mooy sa fase wala fase naa la, bu laalee pot ba rek fase ma tàbbi na. Léegi nag waa ji ba mu koy wax, ndax daf ko wax bisab tey bii kese wala ndax daf ko wax saatoo laal?
Bokkal ci jamono ju ne.
Xam nga tey mu ngi mel ni soxna tàggu la pour génn kër gi, nga ne ko daal yow gis nga tey boo génnee kër gi wala boo demee bitig ba mooy sa fase. Waaye nag ndax ràññale nga ko tey rek nga ko wax wala ndax da nga ne ko waxtu woo génnatee kër gi rek mooy sa fase? Yooyu tamit lu mat a bàyyi xel la. Gis nga fase boo ko ajee ci loo xam ne mën naa ne mooy li ma wax tey, lu mel ni bu doon ci lu xëy bu la, nga xam ne da nga wax kii ne ko bu fekkee sama papa nekkul aljana fase naa la, fase moom day teew léegi ndax loolu xëy bu la. Duñ xaar sax naan ndax xamoo si dara.
Déedéet.
Waaye ki wax soxnaam tamit ne ko la 15 bee da ñëw mooy sa fase, duñ xaar ba la 15 ndax boobaa day nekk sëyu tam, maanaam sëyu contrat. Balaa la 15 rek sëy bu moom Léegi la ko day teew.
jeex na.
Waaye nag xar mi ëmb, su fekkee lim ëmb du góor wala jigéen, wala yow mi ëmb bu fekkee du góor wala du jigéen fase naa la, boobu tamit xëy bu la, xamuñ ndax dana lu mu doon, dañuy teewal fase ma. Waaye nag su melee ni yu mel ni génn wala laal lii wala lële, ñi ngi xool rek noo koy waxee. Su fekkee da nga ne ko soo ko laalee dinaa la, mu laal ko te defu la ko, fase ma du tàbbi. Waaye nag bu fekkee boo ko laalee mooy sax mu laal ko, fase ma tàbbi.
Mooy sa ak dinaa la.
Bokkuñu.
Ak it aj yee tam kon ay façon aj la.
Aj yi dafa am aj boo xam ne Mën naa am, mën naa bañ a am.
Waaw.
Ci lu teew la ñu mën ko gis.
Waaw, ak bu
Waaye am loo xam ne xëy bu la. Bu dee lu xëy bu moom duñ xaar di ko lijjanti ndax mu ngi fa ak nekkul fa. Dañuy teewal fase rek.
Jërëjëf Oustaz Omar ci tontu bu am solo boobu nga tontu. Xam naa sëñ Mamadou lu nga mel ne.
Waaw, li ma doon yeggale rek mooy.
Bismillah. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Allo Oustaz.
Waaw.
Baye Modou Gueye Gantour.
Baye Modou Gueye, tafadal.
Li nga wax am na solo lool.
Jërëjëf.
Di leeral ci di teqale.
Jërëjëf.
Am na yoo xam ni doy na waar lool.
Jërëjëf.
Saka wax nag dafa am déggin.
Jërëjëf.
Saka am na yu am solo yoo xam ni jarul sax di wax ci rajo.
Jërëjëf.
Jërëjëf si ñaan.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf Baye Modou Gueye, kàddu yi am solo yi, jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Modou Gueye ci Gantour, noo ngi koy siyaar bu baax a baax te di ko jégalu.
Jërëjëf.
Xam nga maanaam danaay wax ni léegi bari na yuy am ñu ciy jam kilifa yi. Maanaam raay bi moo war moo ko waral.
Dëgg la.
Xam nga kiy xasa toog ñu nekk ci xamlu ak leeralalante. Xataa yonent bi sax noonu daan jàngale. Waaw, am na jàngale moom boo ci xasee dugg rek wala ñuy fàttalente foofa moom kersa dafay daal di jeex.
Wala xaya fi diin.
Waaw. Mu ngi noonu.
Ndax jàngale waxtu wu ne dafa am fu muy toll.
Waaw.
Bu aajo leeral da nga koy leeral.
Mu ngi noonu. Waaw kay.
Su aajo Naam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah oustaz.
Suñ la ñu ngi ziar bu baax.
Noonu ko salika.
Man la Bàcc Guèye.
Ah, sëñ Bàcc, ñoo ngi lay ziar naka waa Kalasaan?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Kala Guèye, wàññi rajo bi tuuti rek oustaz.
Macha Allah, nee na coono.
Sant Yàlla, gërëm ko bu baax Guèye, na nga def?
Alhamdulilah.
Ñoo ngi lay ziar bu baax di leen ndokkeel.
Naa ne ko zalik, Yàlla na ko Yàlla nangu.
Te di la jox sa wàccuwaay.
Ana si ñamar.
Mi ngi lay déglu.
Bismillah.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar bu baax kay.
Di la kontaane lool.
Ndeysaan.
La waxtaan am na solo, macha Allah.
Jërëjëf.
Daanaka yi ngeen dafa mel ni borom xam-xam yu bari dañ koy tëb di waxtaan yeneen ñu gën a sore.
Ndeysaan.
Te fekk li ñuy dund ci at ci kër yi dafa baax lool ñu koy faram-fàcce di ko leeral.
Ndeysaan.
Ndax damay wax toujours naan bari na ni ñi nga xam ne ñuy nekk di sëy te fekk yàq nañ seen sëy bu yàgg te yëguñu ko.
Yàgg na.
Ndeysaan.
Ñàkk xam googu nag, yéen borom xam-xam yi itam ngeen ñëw di ci leeral, daf ci am solo lool.
Jërëjëf.
Kon ñu ngi kontaan lool ci thème bi nga xam ne ñu ngi koy waxtaanee.
Ndeysaan.
Di leen jërëjëf, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Imam Bàcci, jërëjëf, ñu ngi lay.
Jërëjëf Imam Bàcc Guèye, ñu ngi lay ziar baax di ziar bokki Kalasaan yëpp, ñoom oustaz Bachir ak ñoom imam sëñ Bachir wu mag ak ñoom sëñ Aline Mbeng, ñun ñëpp nekk foofu ci Kalasaan, ñoo ngi lay ziar baax baax di jox seen wàccuwaay. Mu mel ne sëñ Mamadou tollu woon.
Jazakallah ci laaj yi am solo yi ak itam ci tontu yi am solo yi. Waaye di continuer loolu rek mooy di wax ci wàllu sutura, mooy ni lislaam bëggee ko sutural mbokk jullitam, ba nga xam ne ñeent buñ ko gisee ndoo am ku ne sa morom xoolal rek ba waa day yàqu. Kon ñëpp dañ koy gisandoo ci comme ni mu amee. Nga gis ne jamono si Omar su ma jumul amoon na ñett buñ ko gisee ba ñeenteel ba ñëwee moom dafa xaw a jiyu ak ñoom tuuti. Seydina Omar ne kon yéen ñett ñii dañ leen di gëtal ngir lislaam, ndax suñu borom moo ne man satara musliman satarahullah. Waaw, yonent bi alayhi salaam moo ko wax. Kon Yàlla ku bëgg sutural mbokk jullitam la. Mel ni loolu itam lu jara bàyyi xel ci dund gi la. Waaw, di sutural sa mbokk jullit comme ni ko lislaam bëggee. Waaw, wax dëgg Yàlla sëy moom mbir la moo xam daal dañ ko war lijjanti ba mu leer nañ ñi. Ndax nit loo xam loo xamadi xamadi am na ku nekk sa wet ku xam, jar na xam, dem laaj ji ko mu xamal la lan la sëy bi wundu. Ndax kat mbir la mu doy waar, moo tax ñu war ci bàyyi xel. Ndax mooy bu dagganee comme li ki gën a wax léegi, ki gën léegi li mu wax, bari na ñuy sëy fekk sëy ba yàqu na, te loolu dara jaru ko, dara jaru ko ci àdduna. Waaw, dara jaru ko. Jazakallah.
Jërëjëf sëñ Mamadou, loolu nga wax rek mooy li nga xamante ni bii ni moo nekk, ndax jamono toll na foo xam ni Imam Bàcci wax na ko. Xam nga dafa am loo xam ni fa jamono tolloo la ëpp ci ay yëngu-yëngu ak na muy yëngoo danga ko war a leeral. Te fi mu toll nii coowal kër yi ci sëy yi bari torop, ndax am na ci ñoo xamante ni bii ni Islaax moo tax ba léegi nii te nag ci nu ngi ci lu xaraam. Kon leeral bi noonu am na solo trop. Sëñ Momar, am na mbokkum taalibe mu doon wax ni ñu gën a insister ci maanaam li ñu waxoon sànq ci wàllu, xam nga lu jafe la ci li nga wax ni nu bokk ne ci kër gi xëy gisandoo loolu, waaye lu jafale itam ci jamono ji ni toll, ndax maanaam dañuy foye sëy yi. Nga toog ba yàgg dégg ñu ak diw de diw ñu ak ko kañ la ko bàyyi woon yàgg na, doxaat tuuti gis mu àndaat ak moom. Waaw.
Xam nga wax nit ki fase naa la ñetti yoon.
Waaw.
Seydina Omar moo ko wéyaloon.
Waaw.
Waaye amutoon ci jamono yonent bi salaam boo waxaan fase naa tamit loo ko mën a wax benn lañ koy jàppee.
Benn.
Waaye booba foo mi moo bëri.
Ngoog.
Am na ko mos a ñëw ci Seydina Omar ne ko fase naa sama soxna ci 100 yoon. Bismillah.
33 960 30 30. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum. Waaw.
Nijaay la.
Wàññi rajo bi tuuti rek.
Wala xarit génn.
Waa kay génn na nga def?
Génn Tuubaa gi noo def?
Waa kay génn Xadijatu na nga def génn?
Yaa ngi ci jàmm.
Naka waa daara ji na nga def?
Ñëpp a ngi ci jàmm.
Alhamdulilah, naka xale yi?
Ñu ngi fi.
Génn na ngeen def?
Émission bi neex na trop.
Jërëjëf génn, ndeysaan ndeysaan.
Macha Allah.
Ndeysaan ndeysaan.
Su ma koy déglu ba ne la.
Baarakalaa génn, yàlla na yàlla fay la.
Neex na lool, macha Allah, yàlla yàlla guddal sa fan.
Amin, yàlla boole nu lépp ndeysaan.
Bàyyi si kanam njaboot gi sa kanam.
Yàlla nañ ko yàlla boole nu ñëpp waaye.
Ak ustaas moomu di wax.
Sëñ Omar wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan.
Yàlla ko yàlla defal jàmm.
Allahumma amin ya rabbal alamin amin.
Defal ko mboolem jullit.
Ya rabbal alamin amin ndeysaan.
Neex na lool, macha Allah.
Jërëjëf génn, jërëjëf génn.
Macha Allah.
Ndeysaan ndeysaan. Kooku soxna sa imam Ousseynou Génn la ci Touba Génn de nekk ci imam ci jumaa ja. Soxnaam la di sunu jarbaat di sunu soxna muy soxna Xadi Génn. Ñu ngi koy siyaar baax di siyaar yaayam soxna Jaw Génn ak waa njaboot gi yëpp, ñoom imam Babacar Génn ñu ngi koy siyaar baax baax, sama yaay ummi moom itam nekkoon fi di auteur ndeysaan ak Balaaji Baay Banda, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di siyaar baax a baax. Kon xam naa suñu woon nga yeggalee kii bi ñu doon duggoon tuuti rek door a dellusiwaat ci wàllu kii mu xasida yi nu indiwaat Maajoor.
Waaw, bisimilah. Xam naa li ma doon leeral. Xam nga téléphone bi sax yóbbu na ma waaye.
Ndeysaan, waaw, maanaam dinu dama la doon wax nii la fi nga xamante ni bii nii mu defi tey dañ ci institut bu baax. Mooy li nu wax ni moom ngay teg sa bët keneen gis ko keneen gis ko lu jafe la.
Ah waaw, l'islam moom.
Waaw.
Ni ko Serigne Mohamed Segnane waxee. Dama koy insister lu bari ci yenn programme yi. Gis nga ba ci wàllu ndaw ñi ne jigéen tey damay nekkal jigéen ñi di leen jàppale moom. Ba si jigéen ñi nga xam ne dañ la koy jébbal mu ñëw sa kër. Yenn saa nga gis nit ki ndeysaan xeeb si soxnaam ci ni indiwaale la mu war a indiwaale.
Ndeysaan.
Fekk ni gàllankoor yu bari dana koy waral. Nit ki dana koy waral bu dee xale yi war wel hôpital nii wala ñi yëg ci dara. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne comme niñ ko waxee, waaye bu junj doy na borom xel.
Si saa yaa ngi wutal xale yi lay.
Waaye nag daal am na ci loo tamit nag dana nekk lu mu ñuy wax foofu, waaye daal li si mën a xew mooy dama bëggoon ne sutura.
Waaw kay.
Serigne Touba waxoon naa ko ne waxoon na ndaw si ne ko sutura. Te bi muy dénk soxna Penda Diop dafa noonu ko. Alayka.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, ngeen ñëw ñu soxna Penda Diop. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokk mi yow la kenn.
Waaw, man de ñu may woowee Mountakha Touré.
Sëñ Mountakha Touré.
Cheikh Mountakha Touré.
Waaw.
Aywa, bisimilah suk tafadal.
Macha Allah yaa axi.
Maa ngi lay nuyu bu baax.
Shukran lakum ya Umayr.
Waaw kay, Cheikh Mountakha al Xayri.
Bil xayri, incha Allah na ngeen def, mbaa yéen a ngi am jàmm rek.
Ñu ngi sant bu baax kay.
Ah, li arab naan nahnu maakum, ñu ngi leen di déglu de wax dëgg yàlla.
Afwan afwan minni ilayka kay.
Ah, yëf yi kat wax dëgg yàlla neex na, jaar na yoon de.
Afwan de, afwan bu baax.
Ah, ku leen déglu jëlee fi xam-xam de.
Ndeysaan ndeysaan.
Waaw, yëf yi leer na wax dëgg yàlla lool lool lool, leer na lool wax dëgg yàlla.
Jégg bu baax de.
Waaw, moom koy wax dëgg yàlla. Ah, ñoo ngi dégloo de, ñoo ngi dégloo de.
Alhamdulilah alhamdulilah.
Moo tax ñu dugg nii rek ne xaaral ñu baaxental wax dëgg yàlla.
Ndeysaan ndeysaan.
Waaw, jërë ngeen jëf waaye yëf yi leer na trop wax dëgg yàlla.
Jërëjëf jërëjëf Cheikh Mountakha.
Waaw, yal na yàlla yokk fan wi, yokk man-man gi.
Amiin
yokk kattan gi, yokk xam-xam bi, barkeel ko, leeral ko.
Amiin yaa rabbal
Gën koy leeral sax ci barke Alxuraan, leer na waaye gën a yokk leeral rek du doy.
amiin yaa rabbal alamin, amiin.
Waaw, kontaan nañ trop wax dëgg yàlla, kontaan nañ lool Seydina Omar.
Ah, Cheikh Mountakha.
Waaw, wax dëgg yàlla sama xarit la, sama waay la moom it. Waaw, maa ko féete.
loolu yàlla
Mag waaye daal.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla doyloo na ma trop.
Non, Omar dafa baax, Omar dafa baax.
Waaw, Omar moom wax dëgg Yàlla li arab naan fama yura misluhu daal.
Wallaay wax nga dëgg, wallaay wallaay wallaay.
Waaw daal moom wax dëgg Yàlla nit la koo xam ne daal. Waaw, ci jamono bii daal néew na ci.
Tayib tayib tayib.
Wa qalilun maahum li waa naan ñu néew ñooy ñoom.
Wallaay wallaay wallaay.
Waaye moom it ñu néew daal mooy moom wax dëgg Yàlla.
Wallaay, sukkuran maskuran.
Waaw, wax dëgg Yàlla daal. Ah, ñu koy sant di ko gërëm trop, di ñaan fan wi gudd rek ak Waaw, Yàlla na Yàlla yokk xam-xam Dañ koy leeral ci barkaam.
Baarak, amin wa iyaakum ay. Amin wa iyaakum. Allahumma amin ya rabbal alamin.
Waaw, loolu baax na trop, loolu baax na.
Baarakallah.
Kontaan nañ trop waay, ñu ngi leen di déglu de.
Sukkuran Sëñ Muntaxa.
Baax na, jërëjëf waay.
Jazakallahu xayran, sukkuran.
De su ma xamoon yaa ngi déglu moom, tubarkàlla.
Ndeysaan.
Ku baax la.
Ndeysaan.
Ñoo bokk dëkk fee ci Saloum.
Ndeysaan.
Borom xam-xam la bu mag.
Waaw.
Cheikh Mountakha.
Leer na, leer na.
Waaw, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, sëñ bi naa def?
Waaw, sant Yàlla, gërëm ko bu baax.
Waaw, yaa ngi ci jàmm bu baax.
Waaw, soxna si, yow la kan?
Ndeye Maguette Diop, dëkk Jël Mbaam.
Nde soxna Ndeye Maguette Diop Jël Mbaam, noo ngi lay ziara.
Maa ngi lay nuyu waa Jël Mbaam.
Naka waa Jël Mbaam, nu mbaa nu ngi am jàmm?
Ñoo ngi am jàmm bu baax.
Jërëjëf Diop, jërëjëf Diop.
Neex na, macha Allah.
Jërëjëf Diop, jërëjëf Diop.
Yal na Yàlla guddal sa fan.
Amin, Yàlla boole nu ko Diop.
Yàlla may la wér ak wér.
Amin, Yàlla boole nu ko Diop.
May soxna Moussa Ba.
Ndeysaan ndeysaan, waaw laay wax nga Diop Diop.
Soxna Moussa mi woote moo ma jox leen sa numéro.
Wax nga dëgg, waaw waaw waaw, sëñ Moussa.
Macha Allah, kontaan naa.
Ndeysaan ndeysaan, waaw waaw waaw.
Yal na Yàlla guddal sa
Ah, yow loolu tax léeg-léeg rek sama waa ji ma ko ne foo rang tey, mu ni ma Ndar laa rang, waaye maa ngi jëm Jël Mbaam yow kay.
Wallaay macha Allah.
Tubaarkalla, kontaan nañu bu baax, ndeysaan.
Jërëjëf jërëjëf, ñoo gën a kontaan waa Jël Mbaam ñëpp ngi lay nuyu.
Jërëjëf Diop, jërëjëf Diop.
Jërëjëf jërëjëf.
Sukkuran maskuran, jërëjëf lakk.
Cheikh Mountakha mi borom xam-xam la.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Sunu sëriñu daara la.
Ndeysaan.
Sunu magu daara la.
Ndeysaan.
Danañu mayaale sax ñi nuyuwaale waa daara ji yëpp.
Wallaay wallaay.
Sëñ Bunaama Ba, Chérif Bunaama, Cheikh Idrissa Mbeng, waaye sëriñ Alaaji Modou Touré, Oustaz Moustapha Sarr, ñooyu ñëpp sunuy kilifa lañ, ak Oustaz Lamine Sañaan.
Ndeysaan.
Ak daal mboolem ñi nga xam ne rek. Waaye Cheikh Imam Baye Fall ak Cheikh Abdou sama xarit, moom it dañuy bàyyi xel jotaay, moom Cheikh Abdou moomu di sama xarit, di sama lépp. Waaye Cheikh Mountakha moom tubaarkàlla, moom xam naa ne.
Baarakallah, feeñ na. Ku mel ne sëñ Oustaz Ousseynou Tine moom itam dana bàyyi xel jotaay bi lool. Ci Oustaz Abdourahmane nekk fële ca raw, moom itam dana bàyyi xel jotaay bi trop. Ak sunu rakk di Oustaz Ousmane Gaye nekk ca Ngay ne, moom itam moo ak Mouhamadul Bachir, ñoom ñëpp dañu koy bàyyi xel bu baax a baax, maanaam di wax ni rek ñu ngi bàyyi xel jotaay bu baax a baax. Kon Yàlla na Yàlla fay leen yiw ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan rek li nga xamante ni bii nii yëkkati nañ ko fi ci ay kàddu, Yàlla na Yàlla defal ci dégg ak topp. Xam naa ba léegi rek sëñ Modou Moustapha, bu fekkee sëñ Madior jege na foofu wala Baye Abdoulaye Niang rek, nu ànd ak moom door yeggale suñu masala yi incha Allah. Bisimilah sëñ Momar.
Waaw, dama doon yeggale rek.
Waaw, bisimilah.
Ci soxna Penda Diop bi.
Waaw waaw, bisimilah soxna Penda Diop la ko sëñ Tuubaa dénkoon.
Alayka bi sabri wa taqwa rabbiki fi sirri wal jahri fa yaxfir laki.
Est-ce que
mooy li ñu wax muñ. Say muñ moo ko yore. Mu ne ko maa ngi lay dénk nga muñ soo demee, waaye ak ragal sa borom ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Te loola ma nga dëppoo ak hadiis Yonent bi saa sallam ma waxoon ne jigéen bu jullee julli juróomam, xoor weeru kooram, dégg nga, wuttu boppam, ginnaaw wuttu boppam topp ndigal borom këram, mu ne kooku dina dugg aljana borom.
Wallaay wallaay wallaay.
Moo tax Sëñ Tuubaa dana ko wax ca kanam di ne wala turumi taatallahi bila taati sawjiki taqiyin silula. Waa kay, mu ne wal taalami anna jihaada niswati fii taatil azwaaji doonal miria wala doona miria. Nga gis ne lu wax lu am solo la wax foofu, mooy ne jigéen daal wartu sàkku ngërëmal boromam kese kese kese, wëlif boole ci ngërëmul borom këram. Waaye tamit wartu sàkku ngërëmal borom këram kese kese, bàyyi ngërëmal boromam. Kon ñaari ñooy ànd.
Wallahi.
Yenn saa sax ñi muur seen na ko boo demee na nga jaamu sa borom kër moom de nangam nangam, waaye nag dafay manqué. Maanaam jaamu moom Yàlla lañ koy def.
Su fekkee borom kër ngay jaamu Yàlla sax lay dimbali.
Defoon nañ benn xasida bu jëm ci wàllu kuy sëy. Dañoo waxoon ne yaa Zeyna, yaa Zeyda Zeynabu, man may jéem a dénkali yiw. Déglul bu baax, teewlu ma, ma jéem a wax li fi yiw. Royal si maam Fat Weleeg maam Jaara ak ñu fi baax. Ñoo ñaay ñu baax baax a tax ñu am fi doom yu fi yiw. Di sol lu baax te mu jot, di muuru foo mën a ne, di jëf lu baax, di ko wax, di màndu, kon da nga yiw.
Ndeysaan.
Ma ne ko jigéen dafay moytu it lum dégg rek mu siiw. Koo xam ne loo wax ñi naan kanaa du diw du fi yiw. Jigéen dafay sellal boole ko di jubal, di topp Yàllaa ki digleem, kon de faw mu yiw. Daa di wax ne nag bu dee ku dee sëy la, góor-góorlu ci sëy bi ndaxam. Teewlul ma wax la nga xam loo xam ne day maye yiw. Ma ne Doylul te muñ, gàtt tànk gàtt ay wax itam. Bul mer te bul xul te bul fay, kon de yow da nga yiw. Maam Fat Wele lii mu daj looloo ko may li mu am.
Dëgg la.
Maam Jaara yi lii mu daj moo leen fi may lu fi yiw. Jigéen bu dee moo élif boppam di def lu ko neex. Loo wax mu bañ ak di xeex, koo kay ko bon du ko yiw.
Wallahi.
Sa yel te Yàlla taxit di muñ su ñàkk amee. Kuy sëy te Yàlla taxit.
Ndeysaan, am na ku nekk téléphone bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Du ko yiw.
Waaw, sëñ bi.
Abdou Guèye Gàmb.
Yokkal kàddu gi tuuti rek.
Ay Alaaji Géey.
Abdou Guèye, Abdou Guèye.
Ah.
Sëñ Abdou Guèye, bisimilah.
Waaw, sëñ Lamine, na ngeen def?
Na ngi sant Yàlla bu baax, Guèye, na nga def ak coono?
Siyaare bu baax a baax.
Bokki gàntuur yëpp rek.
Ñu ngi nuyu Oustaz.
Ñu ngi lay dégg bu baax baax.
Jërëjëf Oustaz.
Am na solo trop, amati na solo trop.
Wallaay ndeysaan.
Jërëjëf. Abdou Guèye.
Daal fu nu toll ñu ngi leen di ñaanal rek.
Yaa rabbi.
Waaw, wax dëgg Yàlla moom xam naa ni ñu jëriñ ci seen émission yi moom.
Jërëjëf.
Fu ñu toll daal di booy boo ngeen di wax amiin rek.
Ndeysaan.
Seen ñaanal lépp daal, Yàlla na ko Yàlla def yiw.
Amin ya rabbal alamin.
Yaa ak seen ñu jëm sa
Amiin.
Amin ya rabb.
Barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kontaan nañu trop, kontaan nañu trop.
Te ndeysaan.
Macha Allah, Oustaz, kontaan nañu ci yow trop.
Barakallah, barakallah.
Jërëjëf si Abdou Guèye.
Waaw.
Doomu Bay Ibba la.
Ndeysaan, waaw.
Bilal.
Ndeysaan, waaw.
Tàggkatu Yonent bi saa ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Bay Magi Omar bay
Sëñ Ibrahima Wallaay ndeysaan. Wallaay, ak ñoom Allah jeeg ñëpp rek.
Dama doon wax ni sëyal te Yàlla taxit di muñ su ñàkk amee. Kuy sëy te Yàlla taxul mbaa intérêt du ko baax. Du ko yow. Ok, du ko defee yooyu moom ak dénkaane.
Gis nga sëñ Omar, xam naa soxna Seynab moom jikko yi nga wax nii wasiyee la ci mbooleem kuy soxna te ne ci kër di sëy. Ndax dama mas bi nga ma joxee xasida gi, dama wax ni xam naa waaja woyoon soxna Faatu Gaynde yi dëppoo naag sa dénkaane bi ci soxna yi. Waaye la sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dénkoon soxna Penda Jóob it dénkoo naag lii. Waaye jamono dafa toll foo xam ni, sëñ Omar, soxna yi axanaam, waaye nag itam ci gaay yi.
Waaw, gaa yi de.
Waaw.
Ci danaa si ñëw moom.
Tey moom da nga farak soxna yi rek.
Gaa yi danaa si ñëw. Gaa yi daal, ku ci mel ni Assane Sañaan lay mën a wax, sama doom bàjjan la.
Wala ko mel ne Ibrahima Diaw.
Jigéen buñ la ko dénkee, yaa war a yol dundum, dëkkuwaayam, la muy sol, ordonnance muy jënd, waaye dëkkoo ko. Xam nga lu ma wax? Yaa koy dundal.
Yaa koy dundal, yaa koy dëkkoo. Yaa koy Dëkkal ko.
dëkkal ko. Yéreem.
Yéreem.
Ordonnance.
Ordonnance am.
Benn boo ci man te mu manqué rek, dañ laa war a tegaat ci yoon nga def ko.
Dëgg la.
Te xanaa amula yooyu ma tudd noonu yëpp, benn bu ci borom kër gi mënoon te nanguwul ko def lànk, soxna si kalaami ji ko fa ñu war a kalaamee doomi jullit ña, dañ koy woo ne ko ndax lii la soxna si kalaame yaa ko def?
Dëgg la.
Nga ne nangam, ñu ne la def ko, forcé la si.
Par force.
Su fekkee sax dem nga ba dëgër ne nangoo ko def, dañuy taxawal sëy bi.
Dëgg la.
Dañuy firi sëy ba. Yooyu bokk na ci yi nga xam ne dañ siy jàjj nit ñi. Ndax jigéen tamit wax dëgg Yàlla du koo xam ne da nga ko indi rek mel ni bàyyi ma boo yow wala déet, da nga ko war a suturaal, jàppale ko, waaye muñal ko. Nga xam ne bànneex boo def tey jii nii wala naqar wu mu la def tey, xoolal démb.
Ndeysaan.
Biñ la koy jébbal, baat yi ñu ci wax tamit, boo fekkee woon ñu jëli woon seet ba lañ sa wax, war nga tax nga góorgóorlu ba yore ko.
Ala kulli xaal.
Su ko defee nag nit ak jëmmam ku la ko jox, soo ko joxoon xintaar ak xintaar lu mën a ne rek, taxul nga jënd ko.
Barakallah.
Loolu
Ñoo ngi siyaar bu baax soxna Aminta Diop, yaayu nabi nekk fii ci Jaminaar, ak suma yaay Fatou Fall, waaye yaayu nabi ci Jaminaar mère Faye, ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax, ak ñoom soxna Umu Bokum, soxna Gañ Chérif, tabarakallah, nekk foofu ci Jaminaar. Xam naa dénkaane bi nga dénkaane ci soxna Seynab jox, dañ koy dénk rek soxna Gañ Chérif mu jëfandikoo noonu lu Moussa Diop mbaa wax noonu Moustapha.
Ajamma ajamma man zara yàlla lillahi kulli lada abar min arta al nawfe ajamma man zara abara mustawa ajamma ajamma man zara yàlla ina allazina ila sarsara qad qasadu سيارة الفرخ دارين أو سارا سرسارة سرسارة جنة فرخ دارين أو سارا يلا إن الذين إلى سرسارة قد قصدوا سيارة الفرخ دارين أو سارا.
Barke Borom Tuubaa, inna la sina ilaa sar saara xat xasado siyaaratul faaraxoo daarayni aw saara, loolu la Sëñ Tuubaa waxoon ca gànnaar. Mu ngi noonu. Waaye sëñ Momar, fi nga nekkoon ci dénkaane bi jigéen ñi dafa am solo tolo. Waaye nag Momar, kër a ngi nii goo xam ni way dencante ak kanuy denc, yaakaar naa ni war nga leen boole dénk ñoom it nan lañ war a ànde ci muñalante ak jàppalante. Ndax fi mu toll nii moom tey da nga xëy rek fab it bi doo teg ci kaw góor ñi rek. Waaw, moom xam naa dem kër gaa teew Amady Diop ni ma ñaw tey Omar jàpp na leen kon bismillah.
Waaw, ñaari way dencante. Borom xam-xam ba dafa waxoon ni ñaari way dencante foo leen fekk ñi jàppante, su dee dépasse ba la ñuy coo, ku góor kaa tooñ, ndax moom moo war a liggéey ñëw ñu dundee. Su dee baatu kër ga nag la ñuy xaccoo wala la ñuy coow, ku jigéen kaa tooñ.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax.
Su ko sëñ Ousseynou Tine.
Ñu ngi ziar bu baax a baax.
Oustaz Safadal.
Ñu ngi ziar.
Ñaa la dégg de.
Waaw, ki ngay dalal maa ngi koy ziar bu baax.
Ay fan yi da nga nuy moytu rek.
Di rafetlu kàddu yi. Macha Allah.
Barakallah.
Di wax yal na Yàlla defal dégg ak topp.
Incha Allah.
Am na solo trop.
Jërëjëf Tine.
Waaw, mel ne déglu bi sax moo ëpp njëriñ maanaam wax.
Ndeysaan.
Waaye gis naa ni yaa ngi ci point yu am solo. Ndax dafa mel ni.
Oh, kooku Oustaz Ousseynou Tine la fii ci ISRA, di ko bari xam-xam moom tu ndeysaan. Dalaloon ko ñu incha Allah, xam naa dana dellu si waat sax ci fan yu néew rek, daan bokkaat ak moom jotaay bi. Waaw, nga ni maanaam bu dee dépasse bi moo manqué, góor gi war a liggéey.
Waaw.
Waaye léegi bu jigéen ji ëppee kii góor gi nag te am mën ko jox nag lànk nag léegi te góor gi moom te liggéey Waru ko dara, waru ko, waaye nag bu loolu léegi nag dañu war a jàppalante nag.
Ku góor jigéen moom dépasse waru ko moom. Si maslaa lay doon kay.
Waaw, mas ab kay loolu nag Omar moom dafa mënul ñàkk.
Gis nga bu jigéen gi doon milliardaire tamit.
Ah.
Ku góor ki moom.
Waaw, moom kay moo war joxe rek. Moom moo war sàng sàngi dëkkal dëkkoo. Waaye
Su ko defee biir wutin bi tamit nag, li ñuy wax ni lëngoog sa maas. Boo xoolee koo xam ne yaa ngi moom yéen a tolloo si maanaam Situation.
Situation. Waaw.
Nekk bi mën naa rafet.
Waaw.
Ndax Serigne Touba dafa waxoon ki ko ñëwoon ne ko dama bëgg nga ñaanal ma sama doomu bàjjan nangam. Mu ne ko jigéen ñi daal ñii la. Ki Yàlla bi mu koy bind koo xam ne yaa taxoon. Kooku soo amee yaa koy denc, soo amul tamit yaa koy denc.
Yaa koy denc ala kulli haal.
Ki nga xam ne nag bi ko suñ borom di bind yow taxu la. Boo amoon lu dul jeex tamit du tax nga denc ko.
Ala kulli haal.
Ki nga xam ne nag dama ko bind, dafa ko bind boole la ne la dana jaar ci kii, jaar sa kële, doog a ñëw si yow, wala jaar si yow, jaar si kii, dem si kële, mënoo ci dara, noonu lay demee. Léegi nag li ci am solo, bu nit ki fexe ba xam ku mu yóotu tamit jotul si, moo xam ne borom bi loolu la dogal. Waaye nag fexe ba koo xam ne jikkoom rafet na. Gis nga soxna su jikkoom rafet, loo mën a am mu muñ, loo ko mën a def tamit dana Ndax Sëriñ Tuubaa kon Yonent bi saa dafa woon ni nit ki dina takk soxna ngir yee, ngir lan?
ko.
Taar ba, alal ja, askan wa ak diine ja. Waaye mu ne bu yooyu yëpp dajee nag, fasfar bi zaati diini tarabat ya daag, maanaam na nga tànn borom diine ja. Kooku mooy koo xam ne soo ko fa bàyyee tànn keneen, da nga ko réccu. Borom diine nag mooy koo xam ne bu diine geesee ba nekk ci moom, dana sóoraale bu am amee mu xam ne am am na, su ñàkk amee tamit mu xam ne ñàkk am na. Te ñaar yooyu moo ànd moom, am ak ñàkk. Ndax bari na ñuy sëy ñu bare léegi patrimoine moo tax ñuy sëy wala am am, te loolu ku mu dugal sëy tamit nag moom doom ju baax doo ko am moom. Wala du yàgg incha Allah.
Jërëjëf Seydina Omar, am na solo lool. Mel ni ñu ngi ba léegi ci sëy rek ngir war gi ñu ci war a bàyyi xel, ndax chaque jour rek da nga war di ko jàngat ndax yi ci nekk. Te loolu yëpp mel ni boo ko waxee Alxuraan nañu ko jàngaloon: wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwaja li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. Mel ni loolu maanaam moo war a nekk li nga xam ne ku nekk dafa war nekk ci moom, muy mawadda wa rahma. Bu ci amee rek ñaar ñi ku ci nekk mën na am jàmm. Waaw, Ndax mënu ñàkk ci sëy, bu ci ñàkkee itam ay tolof tolof lay dikkee. Mawaddatan wa rahma mooy cofeel ak yërmande. Yow jigéen bi, fexeel ba cofeel nekk ci yow, waaye góor gi dem na cofeel ak yërmande nekk ci moom, ngeen yërmande. Mel ni loolu mooy mbir yi, mel ni mënu ñàkk ci kenn sax. Si naa war nga diggal ñi tuuti ci diggante mawaddatan wa rahma.
Moo gën a oyof tuuti sax, waaye fa rek dégg yor góor ñi rek.
Mawadda daal mooy bëggante.
Waaw.
Cofeel. Gis nga nekk koo xam ne mawadda lalu ko. Mawadda new ci diggante bi. Waaye ngirug mbokk wala ngirug forcé moo tax nit ki dugg ci. Sëñ bi dana xat lool ci yow. Dañuy wax ne nekk ak si ku la bëggul ci néegu sëy, mook sol dàll wu xat ak cravate bu xat, mooy cravate yi ñuy takk, ñoo tolloo. Coono rek. Moo xam ci ku góor ki lañ ci dugal ci anam bu mel noona, ñu dugal ko ci kum bëggul, wala ku jigéen ki ñu dugal ko ci kum bëggul, kooku moom xamal ne naqar lay nekkee ba fi muy faatoo. Te loolu ëpp naa def. Moo tax dañuy wax ne kenn du forcer sax soxna yu mel noonu.
Déedéet.
Soxna da nga koy laaj ba mu nangu.
Wóorul sax.
Mawadda gi nag moom bu ak geesee ba am ki nga gees sopp moom, lu mu def rek neex na la.
Wallaay wax nga dëgg.
Lu mu am tamit lu mën a tuuti doo ko xeebal.
Doy na la.
Bari na coow yi ngay am yëpp la ko laloon bu njëkk naxante ku góor ka dafa wax ku jigéen ki lu amut. Mooy daf ko gëmaloon loo xam ne wóor na ko ne nekkul ci kër gi.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Wala ku jigéen ka lam toppoon ku góor ka jamono jëm nekk ndaw rek gisul ko. Ñaareel nag bu ñu demee ba sa kanam rek mooy tax mu maanaam mu teel a jeex. Moo tax daal gis nga sopp gi, bëgg gi mooy dem ba gis koo xam ne bëgg na la nga dugg ci. Fankihu maa taaba lakum mina nisaa'i masna wa sulaata wa rubaa. Takk leen li tey seen bakkan, li tey seen mooy loo bëgg. Maa taaba ma fa siroon li ñu koy tekkee mooy koo bëgg. Na ngeen tànn si jigéen ñi koo xam ne bëgg nga ko, waaye bëgg gi mooy mu bëgg la. Te ñaar ñooñu lu am solo la ci sëy, maanaam ñaari way dencante. Bu dee Saalum dañuy wax ne sëy yi moo ko yor, waaw yi bu dajewut ci sëy, sëy ba du taxaw. Aji takk ji ak ka muy takk, yaay yi ku jigéen ka ak yaay yi ku góor ka, bay ja ak bay ji. Maanaam nag teg waxuma ne su fekkoon ni ñooñu ñëpp ñuy wax mooy yaay yi suñ ci àndut sëy ba teew dana baax, waaye nag mën nañ ko fas sa jàkk ji de, waaye du yàgg.
Waaw, mag ñi
Ndax yaayu ku góor ki su fekkee àndut ci sëy bi, ndaw si bu ñëwee lu mu fóot mu ne setut. Yaa ngi dégg? Waaye yaay ko jigéen ki bu ànd sëy ba tamit suy ñëw dana ko yeb yeb goo xam ne bu jëmee du toog. Moo tax bàyyi ñoom bàyyi ko góor ki bu àndutoon ci sëy bi tamit moom bu fekk jigéen ki mu ngi ci kër gi, yaay ku jigéen ki ku góor ki ne fi moom bu bëgg amee rek sëy bi mën naa
Waaw, moom la olof di wax ni sëy bu ca ndey àndul tas du ca wees, bu ca baay àndul barke du ca am.
Barke du ca am.
Kon lu ëpp ñaare ndey ji ànd ci daa tax sëy dëgër, waaye ñaanu baay am na solo trop ci sëy, moom bu ca àndu barke du wàcc, kooku lu am solo. Kon xam nga danay sabab naan dana tax nu naan sëy Yàlla moo mën a faire. Ndax du ni doom ji tànk baayam mayewu ko, ku ko mën a maye ak sëy mu ne sëy bu wérut, kon barke la ci wut. Su demee nag ba nga xamante ni bii ni moom mas na sëy wala am nay doom, magum jëmm la, kooku mën na seet ko neex mu maye ko, waaye ba tey li ci gën daal mooy baay ba ànd ci. Waaw, moo tax sëy ba dëgër.
Léegi baay ji moom si ku jigéen ka lay war a jëm, waaye xale bu góor bi war a takki si baay ji àndoon bu takkee dina wér moom.
Non, ku jigéen ki laa wax, ku jigéen ki, maanaam ku góor ki itam bu bëggee sëyam barkeel na ànd ak baayam ci ndigalam, ni bëgg li mu bëgg nag ko baayam bëggale, mooy tax ñaari sëy mën a, ndax boobu loolu itam rëng-rëngu sëy rek lay indi. Dem nga jëli ku të, wolof day wax nag da nga të say bokkum të ay bokkam ngeen ànd, mburum timis la fajar la koy xañ, ndax yéen ñaar ñëpp kenn ku ci nekk da nga të rek moo tax ngeen daje. Kon sëy daal lu am solo la ci seet ko, settantal ko, topp ko ngir Yàlla ak mbëggeel. Di wax ni rek ñi doon déglu ci borom xam-xam yi ñoo ngi leen di jéglu bu baax, ñi doon déglu tey dollee ko xam-xam tey doon teewlu jotaay bi ñu ngi leen di gërëm bu baax, rawatina ku mel ne sëñ Moussa Diallo nekk fële ci Kaolack nga xam ni fa la ñuy dégloo ba woote, ak soxnaam soxna si Jóob nekk fii ci Jël Mbaam, ñoo ngi koy siyaar bu baax ak waa Jël Mbaam gépp, waaye di siyaar itam soxna Ndey Faal moom itam ci Jawas woote na, Ñoo ngi koy gërëm bu baax a baax a baax waa Jawas gépp, te di nga xam ne incha Allah noo ngi ci yoon wi. Moom mooy ñëw mooy ànd ak Oustaz Omar soob Yàlla ci kàddu suñu borom Omar.
Jërëjëf, kàddu yi xam naa yu mujj yi mooy doon rek sant mbooleem ñi doon teewlu, boole ko nag di jéggalu. Bu dee kàddu yi jum na, ñu sante ko borom bi tabaraka wa taala, ñaan ko mu defal ñu ko suñ téere yi jëf. Waaye kàddu yi lu ci dëng tamit ñu ngi koy jéggalu way déglukat yi, waaye di ko jéggalu borom bi tabaraka wa taala. Su ko defee mbooleem ñi woote ñëpp ak ñi amoon yéene ji ak ñi doon déglu ñëpp rek, fu waay toll rek ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Di nuyu nag suñu dëkk bu nga xam ne fa la ñuy jàngalee waa daara ja, di nuyu waa daara ja, di teg nuyu bi ci loxo Oustaz Sall ak soxna yi nga xam ne ñoom lañ bokk di liggéey ca daara ja ak ñiy jàppale ci daara ji. Waaye di nuyu tamit Oustaz Diallo, waaye di nuyu Bay Modou Guèye, Bay Ba ak ñoom ñëpp rek, Bay Souleymane, mboolem ñi nga xam ne ña ngi fa rek di teewlu jataay bi. Ku si mel ni Bay Dagg Fall nag moom it ñu ngi koy sant bu baax, danay topp jataay bi, Bay Serigne ak Bay Bakka Fall, ñoom ñëpp rek mboolem ñuy topp jataay bi rek ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Baarakallah, suñu Mamadou, kàddu yi mu ci tàggoo yi.
Di waxaat rek ñu ngi nuyuwaat ñëpp te di tuubal Yàlla bu baax,